Di wax ak ki nga xamante ni ñooy waa APR yi. Ma déglu Abdou Nguer, lan moo andi problème bi? Mu ne dafa def vidéo daa di ne président Macky Sall day wax ak Ousmane Sonko, daa di ëlbati ne Amadou Sall di doomu président Macky Sall day waxanteeg waa PASTEF. Ma déggaat ci biir waxam démb, bu ma juumul vidéo bu ma gis ci TikTok, mu ne Marème Faye Sall moo fay ay nit pour ñu koy attaquer yu kenn xamut. Abdou Nguer, reveniral sur terre. Peine perdue pour yow. Boo bëggee dégg-dégg, booy waa APR yi tolluñu la fii. Amoo xam-xam, xamoo politique, xamoo wax. Chance bi nga amoon yàq nga ko nag. Chance bi nga amoon yàq nga ko, parce que dangaa ñëw politique woo, xamoo dara ci APR. Waa APR yi ñëw jël la, sang la ba nga set, di la taxaw gauche ak droite, di la jàppale. Nga dem ba ci biir, nga fuuy, nga naagu, nga bew. Ma ne la booy nag, xamoo sa bopp, xamoo sa bopp de. Abdou Nguer, man ku la xamul, man xam naa la. Bi ngay njëkk ñëw Kodaas nga doore, Kodaas ci Françoise Hélène Gaye, nga ne yoo yaay magu Adji Sarr, nga dugg ci groupe boobu, nga dem ba ci biir am problème ak Françoise Hélène Gaye, parce que da nga doon mbubboo yaay magu Adji Sarr te bokkook Adji Sarr ndey, bokkook moom baay. Nga doon mbubboo yaay magu Adji Sarr, bokkook sax Adji Sarr dëkk. Papa Adji Sarr xamula lu dul ci réseaux sociaux la la mujj xam. Dóor bi rek foofu la commencé, dóor bi si lum la bëgg wax ne que dóor kat nga. Maanaam ñëw ci groupe, nga bëgg jàppee sa bopp ne que tu es le grand frère de Adji Sarr. Adji mu ngi sant Sarr, yow yaa ngi sant Nguer. Adji Sarr bokk leen sax dëkk. Adji Sarr 15 ans ci ginnaaw, 10 ans ci ginnaaw, 5 ans ci ginnaaw, musoo ko xam, musula xam, musula dégg. Yaa ngi dégg? Nga ñëw di def say dóor ba groupe boobu ñu génne la si. Yéen bu leen yàq sama live naan Sweden marqué na. Waaye yow, lii jàmm la. Sweden marqué na. Waaye football bi mooy lan? Football bi, football bi, football bi mooy lan? Football bi mooy lan? Football bi mooy lan? Xoolal naar bi yóbboon Sweden cote 14 ak 16, andiwaat na ko ba cote 4. Non, man tey live bi du neex, wax dëgg fa Yàlla. Cote 14 bi wàcce waat na ko ba 4. Sweden, Japon gaawal dugal. Man yàgg-yàgg xam naa ni Japon daal dina dugal. Sama live bi tey du neex de, sama gars yi. Vraiment tey man Abdou Nguer bëggoon naa si siif, waaye xam naa ni lii moom du ma ci mën a siifaat. Japon 1-1, 62e minute. Ah vraiment, jóg leen si lu ngeen ne. Ah, Sweden joue le match. Ah, man de gisuma loolu. Naa mbir mi changement dafa am ci diggante bi. Vraiment ñu ngi yàq sama live waay. Allez, grawul, c'est pas grave. De toute façon xoola Pays-Bas dugal na 3 pour kii, 3 3-1 Tunisie. Tunisie moo warutoon dugal. Man damaa woon na Tunisie du dugal, ray nañ ma ba ma dee. Léegi Pays-Bas dugal na but 3 3-1. Mais man zéw ma Pays-Bas day gagné, dama ne woon Tunisie du dugal, loolu laa zéwoon. Japon tamit ma ne day gagné, Sweden dugal na. Japon dugalal gaaw. Ah vraiment kenn xamul li lan la. Maa ngi jéggalu ah sama gars yi. Ah, xaaral ma tegee nii téléphone bi ci kanam.
Di xool score bi fu mu ne nii moom Japon dugalaat rek mooy sama problème de na Japon dugal, bu dugalu rek yàqu naa, wax dëgg fa Yàlla. Jéggalu. Ok, ma ñëwaat ci Abdou Nguer. Abdou Nguer, nga dugg groupe Kodas, nga daal di fay jaxase. Françoise Hélène Gaye dàq la ci groupe bi, nga siisu parce que dem nañ ba découvrir ndeke doo frère Adji Sarr, bokkook Adji Sarr sax dëkk, waxuma la ak dara. Ñu dem ba ci biir nga commencé naan chroniqueur nga. Yenn waa APR yi di la soutenir, di la taxaw, di la jàppale. Moo tax li nga leen def tey mu bett yenn booy. Man musuma bett parce que booy man dama laa xam. Parce que fii nga créé woon benn clé USB, nga dem ci benn kilifa daa di koy jaay 10 millions clé bi, daa di ne ay vidéo, nga daa di jël clé bi jaay ko benn kilifa à 10 millions. Ndeke boobu da ngeen di door. Ah, Japon dugal na te waay waay Japon waay gars yi gisaguma ko fii de. Yéen ñi naan Japon 2-1, gisaguma ko ci application bi. Yem leen waay, yem leen waay, bu leen yàq sama kii waay. Maa ngi nii jàkkaarloog application bi, 1-1 laa fi gis. Sama gars yi bàyyi leen sama tey waay. Japon dugal na, ngeen di commentaire fii. 1-1 laa gis. Léegi ma dindi commentaire yi ba ma wax li may wax quoi, sincèrement parler. Ah, 65e minute des na 30 minutes presque, c'est pas grave, de toute façon mën nañ dugal. Bon, on revient. Ok, Abdou Nguer, nga nekk truand ci xale bu ndaw, nga dem seeti benn kilifa, nga defar benn clé USB yoog benn waay, ngeen dem si kilifa boobu, kilifa boobu jënd clé bi 10 millions, ngeen ne ay vidéo Ousmane Sonko moo ci nekk, ay lomotifu Ousmane Sonko moo nekk ci clé bi, nga jaay ko 10 millions. Loolu rek boo bëggee tey wane ne que yow tu es sérieux, da ngay wax pour le Sénégal, tu n'es pas sérieux, tu n'es pas sérieux, parce que ku sérieux du dugg si loolu. Gars yi ñoo la xamul, mais man xam naa la. Nga jaar noonu ki nga comploté loon ba dem ci kilifa bi jaay ko clé USB bi 10 millions, kooku dóor la wëndeel, joxul dërëm, lekkoo si. Ngay dem di porter ji plainte ay gendarmerie bu Thiès ak yu kenn xamut ndax jommi. Ngay ñëw commencé di attaquer Sonko ak Jomaay nguuram bi, ñenn ci waa APR yi tamit commencé di la yëkkati, te musuñu xam ne que yow doo militant APR, mosoo nekk militant APR. Bu dee département de Pikine, kenn musula gis APR organiser benn affaire nga ñëw. Bu dee permanence APR, kenn musula gis APR organiser benn affaire nga ñëw. Yow da nga ñëwoon pour defar sa poste. Moo tax nag yenn responsable APR yi ñoo tooñ seen bopp, parce que tey yaakaar naa ni bu ñuy yëkkati dañuy yëkkati ay militants, xool ñan ñoo am base, parce que politique base la. Politique du toog ci réseaux sociaux di ubbeeku di wax, déedéet, loolu du politique. Te Abdou Nguer amoo base, mënoo wax fii mooy seen dëkk, ñetti nit topp nañ la. Mënoo wax fii mooy sa koñ, ñaari nit topp nañ la. Toog ci réseaux sociaux di ubbeeku di wajajajajajaj, élection bu jotee loolu taxul nga gañe. Élection luy tax nga gañe ko mooy base bi, nit ñi topp nañu diw. Jour élection dinañ xoolee nit kooku pour mën a votel ku kooku àndal, te looluy dëgg. Booy yi nga xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ma xam leen bu baax, ñuy xeex depuis ay ati at pour.
APR, kilifa yi bari dañ leen sàggane, duñ leen seetaan, duñ leen dimbali, duñ leen taxaw, parce que booy nag danoo bëgg président Macky Sall rek te Yàlla tax, xaaruñu dara sax au retour. Mais rafetoon na tey balaa ñuy jëli ji benn Abdou Nguer di ko présenté ji président Macky Sall wala di ko taxaw, ñu gëstu booy yi toog ci TikTok bi ak ci Facebook bi des années et des années di xeexal parti APR, ñu jàppale ñooñu. Looloy dëgg. Mais la faute mooy responsable yi jàppee seen bopp ay responsable, jël Abdou Nguer raxas ko ba mu set wecc, di ko may xaalis, dem ba lijjanti pour mu gisee président Macky Sall. Amadou Sall tamit jël xaalis di ko may. Jamono jooju am nay militant APR yoo xam ne ñu ngi ci base bi Tamba, Saint-Louis, Touba ak feneen ak feneen, musuñu gis Amadou Sall may leen dërëm. Boo yu bari ñu ngi ci TikTok bi di défendre président Macky Sall du matin au soir, musuñu gis Amadou Sall may leen dërëm. Problème yëpp foofu la. Amadou Sall bu demee bay am xaalisam di may, dafa war a xool yan militant ñooy taxawu papam wala yaayam, mu renseigné wu, mu jëndal militant yooyu, même bu dee connexion. Loolu dina tax militant boobu dina gën a sawar, parce que dina ne kat li may xeex, maa ngi gis ki ma koy xeexal mu ngi may taxaw ci connexion. Loolooy dëgg, mais defu leen ko. Man nag sama dëgg laa leen di wax, sincèrement parler. Man moom kenn du taxaw ne Kaliphone, tu n'es pas militant d'APR, parce que ba président Macky Sall di ñëw Dalifort en 2011, 2012, maa ngi taxaw, mu ngi taxaw. Ba muy ñëw Pikine, maa ngi taxaw, mu ngi taxaw. Man demoon naa ba créer APR Dalifort debout, ay militant topp ma, may politique ci département de Pikine, dina voter leen président Macky Sall. May ànd ak moom ci moto yi di caravane, di voter, di taf ay tract. Abdou Nguer musul def loolu. Donc nit bu ngeen amee parti politique, ñi nga sëkk ak parti politique bi dañu war a gestu ñi nekk ci parti politique bi, rawatina ñu dévoué, ñu dévoué di xeex xeex bi. Bañuñu ko leen ci tëj kaso, bañuñu ko leen ci menace, bañuñu ko ci saaga seen ndey. Te boo yooyu ñu ngi fees dell ci TikTok bi. Mais bu ngeen seetaanee boo yooyu di jëli ji ay Abdou Nguer, Abdou Nguer lu mu mën a apporter APR? Abdou Nguer lan la mën a apporter APR? Amul base. Ban communication la mën a def luy yàqal Ousmane Sonko? Parce que Ousmane Sonko yàqal ko du toog ci TikTok bi naan damay woo Adji Sarr, damay woo Adji Sarr. Loolu yàqalul Ousmane Sonko. Abdou Nguer xamul président Macky Sall lan la def biir Sénégal, xamu ko. Abdou Nguer xamul ministre de la République yi kan ak kan nu mu tudd, xamu ko. Xamul directeur yi nu ñu tudd, xamu leen. Ngeen jékki-jékki rek yëkkati ko, raxas ko ba mu set. Abdou Nguer, Abdou Nguer, Abdou Nguer, Abdou Nguer, tey mu ngi nii ruux na leen ko, parce que weccet lay wër. Te lii yëpp tey bu si duggee, Cheikh Yérim Seck moo ko si dugal. Lu leer laa leen di wax. Cheikh Yérim Seck tamit même chose, noonu la mel, nitu intérêt la. Da doon ñëw APR, gars yi di ko tëbb lu bari di ko jox. Man je suis témoin. Da doon ñëw permanence APR Mermoz, bu ñëwee yéeg ci kaw gisi Farba Ngom, gars yi tëbb enveloppe jox ak Maïmouna Ndour Faye. Kaliphone du waxantu de, man magum jëmm laa, fenalu ma kenn. Te lii may wax nii kilifa yi dañ ko seetaan, te loolu warul. Cheikh Yérim Seck lan la liggéeyal APR ba ñu war a mën a jël weccet di ko ko jox? Dama ne weccet bu ngeen di koy yëkkati di ko joxati, da ngeen di xool ñi nekk ci naaj bi di xeex, ngeen jox ñooñu, parce que yéen a tax ñooñu nekk ci naaj bi. Man sama kàddu gi laa mës a am depuis ay ati at, depuis ci département de Pikine, bu réunion amoon ñu jox ma micro, sama wax ju démb mooy sama waxu tey. Yàlla dëgg la bëgg. Ku la nekkal ci naaj, nekkal ko ci ker, parce que politique yombul. Ñii saaga nañ leen ci, ñii agressé nañ leen ci, ñii amatuñ vie ndax topp seen leader. Bu wootee ñu ñëw rassembler ay nit, jëli ji ay ndaw, jëli ji ay ndënd, jëli ji ay taf track, ñoo ñëpp di sonn. Kon ñooñu dañoo war a delloo njukkal militant yooyu, rawatina tey dañoo nekk jamonoy réseaux sociaux. Tey président Macky Sall lu ko yàqaloon ci nguuram bi yëpp mooy ba jamono ay nitu Ousmane Sonko amee ay nit yu leen toogal ci réseaux sociaux di manipuler, ñoom amuñu woon ay nit yu leen toogal ci réseaux sociaux, parce que directeurs yi nayoon nañu jox booy ci réseaux sociaux, ministres yi nayoon nañu jox booy ci réseaux sociaux, ñële ñëw dominer leen ci réseaux sociaux, manipuler. Moo doon tax ñuy toog ci réseaux sociaux daa di ne ki nga xamante ni mooy maire de Guédiawaye Alioune Sall lekk na sunu 6 000 milliards, Ay nit di dégg. Ñii toog ne Macky Sall jaay na réew mi, ñii di ay nit di dégg, te loolu yëpp ay fen la woon. Bu nu amoon ay nit yu toog ci réseaux sociaux, ñee fu nu fenee, ñee dinañ ñëw dindi fen yi. Tey président Macky Sall loolu moo ko daanal, réseaux sociaux, parce que ñu bëri xamuñu woon. À la fin la ñu comprendre que ñoom dañ leen manipuler woon, parce que dañ doon toog naan Macky Sall jaay na Sénégal tubaab yi, Macky Sall raqam 6000 milliards sénégalais la sàcc. Waaw, sénégalais lambda bu jékkee gis benn Tunkara toog ne Alioune Sall sàcc na sunu 6000 milliards, sénégalais bi bu yeewoo du ndékki, day mer, yaayam day mer, tantam day mer. Ñu jékki-jékki naan France dégage, tubaab yi ñoo yàq Sénégal, ñu manipuler. Sénégalais souvent day am benn nopp, boo jiitee si noppam bi rek gañe nga. Waa Pastef loolu la ñu xamoon, moo tax ñu amoon ñoom Tunkara, amoon ay Mollah Morgun, amoon ay Kayz foofu, amoon ñeneen ak ñeneen ñu toog ci réseaux sociaux yi di fen rek, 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 di fen. Fen yooyu la ñu gagné pouvoir. Moo tax ba ñu gagné pouvoir tey dañu ne waa ana fen yi. Après ñoom seen bopp xam nañu ne rek dañ doon fen, parce que liñ doon wax yëpp dara amu si. Ay ministre bi sàcc na 100 milliards, ministre bee sàcc na 100 millions, ministre bee am na avion. Pape Alé Niang bu génnee fee fen ne Macky Sall am na bateau France. Clédor Sène bu génnee fen daa dina hélicoptère yi ngi jëli zircon yi. Ku ne di fene wet, ku ne di fene wet. Léegi nag loolu moo tax ndaw ñi bëri toppoon tey Pastef, mais bañ demee ba ci biir, ndaw ñi dem nañ ba ci biir xam ne lii c'était juste des manipulations, ay fen la woon, te fen du bejaaw. Donc man li may wax ci Abdou Nguer du bëri, parce que man jox ma ko importance, man jox ma Abdou Nguer importance, yéen ko jox importance. Mosu leen gis sama panel ma taal fii dinaan vive Abdou Nguer, parce que xamoon naa ni mooy kan. Abdou Nguer bu doon dox ci Dakar, masque la doon jël, masque di masque wu dina bëtu yore Jakarta. Jamono jooju boo yi di xeexal président Macky Sall, ñoom duñ def masque, dañuy wàcc sur le terrain di xeex. Bu ñuy dal ci kaw Sonko, bu ñuy live ci réseaux sociaux nëbbatuunu, dañuy dal ci kaw Sonko. Leer na. Donc encore une fois, tey li leen dal yépp yéen ko yóbbee seen bopp. Abdou Nguer tamit, boo yaakaare ni boo jugee ne da ngay jéem a dénigrer président Macky Sall wala APR, ku dul sa baay sax mënu ko, ku dul sa baay sax mënu ko, ku dul sa baay sax mënu ko. Te nag ku wor ren ba déwén mu jig la, dañ la ko jiin. Gaay bu ñu xoolee da ngaa wor, parce que noo meloon ba ngay toog di didim weex tàll, di sol sa benn pull bu noir. Ah boy, on se sait, on se sait, xamante nañu. Donc nag xëy na ale ñu xool Khadim Cissé, yaakaar naa ni bëgg nga ma jël la, parce que man bëgguma attardé wu de trop ci Abdou Nguer. Baale ma tuuti rek ma jël la, comme ça ab ñoom Rama Makeek yooyu xëy na am na lu ñu ci bëgg a wax. Après ma ñëw jël ñeneen, après ngeen wax quoi, waaw.
Kali.
Rama, maa ngi lay nuyu.
Ziar naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, et toi?
Sant rek, naka coono yi?
Bisimilah, sant borom bi bu wér a wér a wér a wér a wér.
Yàlla na sant yàgg. Dañ lay jaajëfal rek ci sa taxawaay. Ci macha Allah, bëgg gi nga bëgg président Macky Sall démb ak barki démb, taxawaay bi nga mës a am ci moom. Rawatina nag jabaram soxnaam Marème Faye Sall, ni nga mel ci moom, macha Allah. Li nga wax nag Kali, luñ ci yokk rek, pour man Abdou Nguer day xaru ji, parce que barki démb ak démb Abdou Nguer defe naa ne li mu jot a dégg, donte daan na dégg nag, waaye yi mu jot a dégg nii dootu ko dégg ci ba ilaa yow mi diin. Kali, damaa toog man déglu Abdou Nguer pour nga xam ni c'est un manipulateur, pour nga xamal ne ni kii du nit ku baax. Abdou Nguer dafa ne yéen ñi ànd ak Lat Diop te jege Lat Diop, damaa bëgg ngeen déglu ma. Mu ne Amadou Sall doomu Macky Sall moo jël Mohamed Dieng dem yóbbul ko Macky Sall. Mu ni loolu daf koy, mu ni information la bu muy jox waa kër Lat Diop bi. Donc Abdou Nguer loolu daf ci jublu pour ne Macky Sall kon xanaa moom moo sant Mohamed Dieng li dal Lat Diop. Donc pour nga xam ni kii du xale bu baax, kii du nit ku baax, ku soxor la, ku iñaan la, te du nit ku am reconnaissance. Parce que Abdou Nguer fi mu jaar ak Alliance pour la République, Bi Abdou Nguer di wàcc fii Ndakaaru Njaay, benn pain la solo nag, benn tiset ak mbuus bu mbuus yu fukki dërëm yu bula yi la Abdou Nguer wàcc see Ndakaaru Njaay. Waa APR yëkkati ko, teg ko ci kaw bruit bi, teg ko ci kaw di wane Abdou Nguer. Bu defee émission, waa APR partagé ko. Lu mu def, waa APR partagé ko. Tey la Abdou Nguer mën a xam Ndakaaru, miin Ndakaaru, xam avion, mën a défier njabootu président Macky Sall. Mais na xam ne ni Marème Faye Sall mi muy dugal ci détail yi mu nekk, Marème Faye Sall nekkul ci détail yooyu. Marème Faye jeeg buy toog la, bu sëy normalement, président Macky Sall teg ko place, mu uuf jëkkëram, uuf njabootam, di protéger famille. Kon Abdou Nguer maa waxi maa ciipi yi muy wax ak détail yi mu nekk, na ci génne président Macky Sall, na ci génne soxnaay président Macky Sall, parce que ñooñu taluñu ko ci, ñu ngi ci yeneen level. Moom nag bu dee dafa perte, nekk xale boo xamante ni déggalul ndeyam, déggalul baayam, amuti mbokk, amut xarit, amul àndandoo, képp ku musoon a àndal démb, tey Abdou Nguer wor na la, wan na la ginnaaw. Moom bu fekkee xale boo xamante ni daal day wër di taxawaalu, yooyu muy def, na ci génne président Macky Sall. Te mu xam ne ni nag laal na laalaake, te mu xam ne ni nag lu mu musoon a dégg rek, tey dina dégg lu ko pire ci réew mi. Xale yaa ngi koy yen lu metti, xale yaa ngi koy teg lu metti, te mënta yuuxu, mënta fipp, amul fu mu jaar pour mën a wax, parce que kilifa bu mu toogal sosal la, waxal la lu dul dëgg, ñii mu enregistré leen, ñii mu yàq seen der, ñii mu créé leen lu dul dëgg. Na arrêté manipulation bi muy def. Kii maa ngi door a gëm li ko waa Pastef doon waxal lépp dëgg la, maa ngi koy door a gëm. Kii daal Kaliphone, lu nit wax ci moom rek des na, na génn ci waxi fen yi mu nekk ak manipulation bi mu nekk di def. Loolu laa amoon pour wax ko Kaliphone. Merci beaucoup.
Rama, kontaan naa si kàddu yi, am na solo. Xam naa ne ñu xaaraat di nga ñëwaat incha Allah. Gaynde Macky, donc kàddu yi nga xam ne Abdou Nguer fan yii yëpp mu ngi koy génnee ak yéen, lan ma sa jàngat?
Jërëjëf. Avant tout Kali, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la remercier bu baax a baax a baax, di la wax ne kontaan nañ, parce que tey da nga taxaw fi nga war a taxawee. Man kenn du ma nettali, waaye xam naa sa diggante ak première dame Marème Faye Sall. Xëy na li la laal moo ñu li la laal moo ñu li ñu laal moo la laal. Di la wax ne li Rama wax rek loolu la ñuy wax. Abdou Nguer li mu fi wax yëpp ay fen la. Dama xam ne Abdou Nguer, comme ni Kali wax, duñ ko may benn importance, dañuy cof ci live fi rek nga continuer waat sa rythme, parce que Abdou Nguer amul benn importance buñ ko war a may. Abdou Nguer yarul kër, Abdou Nguer yarul oto bu moomal boppam, Abdou Nguer yarul xaalis bu tax ñu naan xaalis. Abdou Nguer lan la fekkee APR? Fekkeewul len. Te li nga wax Kaliphone dëgg la, Abdou Nguer xamul ministre, xamul DG, xamul député, xamul kenn. Abdou Nguer ñun ñoo ko dimbali bi ko waa Pastef di ko toroxal, ñu jël ko uf ko di ko défendre. Mais tey bu demee ba Maroc di duulal Amadou Sall, parce que Abdou Nguer daa bëggoon piéger Amadou Sall pour encaisser ko xaalis, ñëw ci Amadou Sall ne ko carrément: booy, da ngay liggéey ak waa Pastef, booy, li may dégg ci yow ci waa Pastef, est-ce que yoon la? Amadou ne ko: hey, bàyyi li ngay wax, li ngay wax yëpp dara amu ci. Amadou ne ko: non, ba arrêté loolu, loolu lu ñuy fooye. Mu continué waat di insister ne Amadou kon baax na. Mook Amadou ci loolu lañ yem. Biñ yemee ci loolu, mu tàggatoo Amadou. Bi muy ñibbi, Amadou yëkkati xaalis may ko. Bi ko Amadou mayee xaalis ba pare, Amadou woo papam ne ko: Abdou Nguer mi ngi ñëw ci yow, boole ko ak papam. Mu dem, président Macky Sall yëkkati xaalis may ko. Avant Macky Sall di ko may xaalis, encaissé na Amadou ba pare de, daa encaissé Amadou Sall. Avant Macky Sall di ko may xaalis, mu ñëw ci Macky Sall ne ko: sa doom day liggéey ak waa Pastef, ne ko sa doom day liggéey ak waa Pastef. Kon tey jii booy sos ay wax ci bàyyi jàmbur, dafa mel ni Kali amoo bàyyi. Macky Sall ne ko: loolu nu mën a demee? Mu ne ko Amadou de loolu lay def, loolu am mi ngi déggante ak waa Pastef. Waaw, mais am Macky Sall amul droit woo jabaram ne ko sama kër mi ngi yëngu? Am na droit woo soxnaam, parce que tey man ku mu doonoon sama doom tey bu defoon dara, am naa droit dem ci yaayam ne ko sa doom ji li mu andi ci kër gi lan la. Loolu noonu yëpp mu doon wax Macky Sall ci Amadou Sall pour encaisser président Macky Sall la, parce que ay nit ñoo jël Abdou Nguer teg ko ci bis ne ko boo defee nangam ak nangam ak nangam, soo demee mën nga encaisser Macky Sall. Luñ ko wax la de. Ba pare lépp nekk ay duul. Abdou Nguer dàq duul Ismaïla Yacine. Kaliphone démb dem naa restaurant Boucher Ketchup di wër Abdou Nguer. Kaliphone démb dem naa kër Abdou Nguer Ouest Foire.
Te bu ma ko fu fekkoon dama koy nokk, barki Alquraanu Karim. Abdou Nguer, semaine bii nii bu noppiwul damay paas dem Maroc, dama koy tànc. Kaliphone, Abdou Nguer duulkat la. Yow boo ñëwee dem ci ki nga xam ne mooy Mouhamed Rasoul Dieng, yaa fi toog wax Mouhamed la rapport rek épinglé, yaa fi toog ne Mouhamed Dieng dañ ko war a jàpp, yaa fi toog ne Mouhamed Dieng dañ ko war a def mandat d'arrêt international, yaa fi toog ne yaayu Mouhamed, yaayu Lat Diop moo gën yaayu Mouhamed Dieng, yaa fi toog ne Mouhamed Dieng sàcc la, yaa fi jiiñ Mouhamed Dieng lu ne. Waa léegi Kaliphone, bu dee ñun ay nit lañ di xalaat, yow nga wut rendez-vous ba dem bureau jàmbur waxtaan ak Mouhamed Dieng, te Mouhamed Dieng waxtaanul ak Abdou Nguer lu dul 2 minutes, nga génn ñu ngi dal sa kaw nga ne Mouhamed Dieng may na la oto. Mouhamed Dieng mayu ko oto, day duul. Barki salaatu alal nabi, lu ma wóor laay wax, lu ma leer laay wax ci Mouhamed, parce que li may wax lu wóor la. Mouhamed mayu ko oto, mu génn ne Mouhamed may na ko 1 million. Waa Abdou Nguer bu doon gor la, Mouhamed Dieng bu ko mayee 1 million du ko delloo, da nga ko war a delloo, parce que yaa ngi doon saaga nit di wax nit lu ne. Tey nga dem bureau, léegi amuloo loo wax, nga gëmloo Sénégalais yi ne yow da nga demoon bureau Mouhamed Dieng. Léegi yaa ngi leen wax ne Mouhamed Dieng na ko doon laaj ndax rapport rek lu tax rapport épinglé ko, Mouhamed Dieng na ko doon laaj lan la jotee ak Lat Diop. Kaliphone, Abdou Nguer dafa demoon pour ñaan Mouhamed Dieng ndimbal. Abdou Nguer rek bu ma tax a wax de, dama yer ay preuve. Barki salaatu alal nabi, salaatu alal nabi laa lay giñal nag, barki alquraanu karim. Abdou Nguer dafa demoon ci Mouhamed wax ko pour mu dimbali ko, mu génn di duulal Mouhamed ne Mouhamed nee na ko dafa naroon porter plainte. Waaw, Mouhamed xamul Abdou Nguer, Mouhamed Dieng xamul Abdou Nguer. Nit moo wutal Abdou Nguer rendez-vous. Mouhamed Dieng musul ci Abdou Nguer, musul toog ak Abdou Nguer, musul woo Abdou Nguer téléphone. Abdou Nguer nëbbatu ba ñëw bureau Mouhamed Dieng. Avant Mouhamed Dieng di ñibbi si la recevoir Abdou Nguer. Waaw, Mouhamed Dieng ñëw na ba régler problème am bay ñibbi. Waaw, boo amoon problème bu muy régler, kon moom du kon jour bi mu wàccee aéroport rek du woo Abdou Nguer. Kaliphone, mbir mi noonu la demee. Abdou Nguer jaam la, traître la, nooxoor la,
Dinaa ñëwaat si yow, dina ñëwaat si yow.
Jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf Rama, Rama maa ngi lay nuyu, Diop maa ngi lay
Diop bu mag, ubbi sa micro.
Waaw Kali, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Bisimilah.
Sunu sœur boobule Rama Maki, waaye tamit di nuyu sunu frère bi Gaynde. Kaddu yi rafet na, am na solo. Comme ni nga waxee rek, man moom personnellement. affaire bi du ma ko Du ma ko jox benn important, ndaxte man li ma gëm rek mooy commencé ci Macky Sall yem ci Macky Sall.
Benn bool def ko si ba ma am kii.
Abdou Nguer mu dem ci Mouhamed Dieng mu encaissé keneen, loolu moom ay mbiram la, business am la, kenn du ko xañ, wërsëgam la. Waaye njabootu président Macky Sall, képp ku ci dugg wax ci loo ci wërtu wax, di nga jot réponse ak réponse bi ni nga ko war a jotee. Ñun duñ xaste, duñ dóoree, duñ saaga, waaye képp ku laalati président Macky Sall ak koo mën a doon ak boor boo mën a féete rek, di nga am réponse bi. Li am solo rek Kali mooy da nga am loo dooree wax ko. Am na ñu nekk ci naaj bi di xeexal président Macky Sall, mosuñu ko xam, mosuñu ko gis. Ñàkk nañ ci seen liggéey, ñàkk nañ ci lépp loo xamante ne bi jagaloon na seen àdduna, te tey jii nii amuñu ci dara, te dañoo continuer di xeex. Xale yi nga xamante ne bii dañoo takk taxaw 2024 bi Ousmane Sonko toogee ak Diomaye, ñu riposte taxaw ci réseaux sociaux yi di dénoncer li fi Ousmane Sonko def ak waa Pastef, ba tey jii nii ñu joxaat APR bopp. Ñooñu nañ leen gës, te ñu ci bëri ñàkk nañ seen liggéey, ay semeur lañ. Rama mii mën na maa seede. Kon li am solo ba am solo rek mooy am na wax yoo xamante ne bii Abdou Nguer amul important boo xamante ne bii war nañoo toog fii di ci débat. Ku ci nekk nag boo ñëwee na nga wax la nga ca war a wax, jeex na. Abdou Nguer benn góor yàlla waru koo tontu, nan ko bàyyi ak jigéen ñi, jigéen ñi APR yi rek buñ ko tontee, ku ci mel ni Rama Maki mi ak la Tigresse, ku ci mel ni ñoom Sarata, ñooñu mën nañoo wax ak moom. Ndax Abdou Nguer nag gëm naa ne samp jeeg di dàgg sante moo ko gën a lu mu mën di am ci àdduna, lu mu mën a def moo xam loolu ay mbiram la. Ñun nag kuy samp jeeg mel ni Ousmane Sonko, ñun mënuñoo wax ak yow ci lenn. Kuy wër di wayaan mënuñoo wax ak yow ci lenn, ndax ñun dañoo am dignité, am nañ fulla, am nañ fayda. Liñ président Macky Sall yar mooy lan? Ngor, jàmbaar, nungoo liggéey, garder sa dignité ba keroog ñuy sàngoo suuf. Ñun lu mu métti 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 duñ lese kii nga xamante ne bii mooy président Macky Sall ak njabootam. Loolu la amoon lu ma ciy wax, di ko conseiller seen influenceurs yëpp.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup. Mami, ubbi sa micro.
Kali, nuyu naa la sama grand Kali.
Bismillah.
Dëgg la vérité, wanewaat nga ko tey. Di wax ne nag ngeer xuuse na. Rama Maki, nuyu naa la. Gaynde, nuyu naa la. Maa ngi nuyu tamit Jóob mi wàcc sànq. Di wax ne Abdou Nguer xuuse na. Abdou Nguer se prend pour kii? Diggante jëkkër ak jabar, diggante doom ak yaay. Man yaay laa. Ñun ñoo risqué suñu vie pendant plus de 5 ans, toog fii di xeex ci panel yi. Peut-être wane wuñ suñu visage, waaye Nguer deful lu nga xamante ni ñun defuñu ko ci réseaux sociaux, parce que biñ koy def, dañ koy def parce que dañoo am amour ci suñu patrie, dañoo bëgg Sénégal. Xam ne Sénégal ñii nga xamante ne ñoo ko doon xëccoo ak président Macky Sall, di ko waxal lu ñaaw, di ko fenal, di ko def lu nekk ci réseaux sociaux yi, comme ni nga ko waxee sànq kale, ñoom xamoon nañ ne xamuñu dara te duñ defar Sénégal. Looloo taxoon ñuy prévenir Sénégalais yi au côté de son excellence le président Macky Sall. Te ba léegi ñu ngi nekk suñu toile, fëgg nañ ñu xaaja guddi, te boobu ci la gënoon a métti, te nëbbatuwuñu, comme ni nga koy waxee sànq. Ñaata yoon li may wax ni ñi nekk ci réseau yi xam nañ ko. Waaye tey jii moom bu nekkee ne dafa bëgg a dugg ci biir famille jigéen, le président, la première dame Marème Faye Sall, nekk jigéen boo xamante ne ku ko xool xam ne daa njaboot, ndax ba mu fi nekkee première dame dafa njaboote woon Sénégal yëpp. Sëgëm Sénégal nga mën a njaboote, ma santuma la ak sa biir kër. Amul droit biir këram nit bu ñëwee ba koo tas mu toog régler problème mu këram. Kan moo nangu sa jëkkër ak sa doom di defante? Dafa mooy nag, ndax Rama wax na ko léegi. Dafa naa liñ koy def fan yi ci réseau yi doy na sëkk. Yéen góor ñi, yéen a ñuy bàyyi ak moom ñu cotti cottee ko, buddil ko ay bagages am benn par benn. Parce que nag le président Macky Sall du morom. Président Macky Sall, waxuma la moom, mais keneen ku dul moom bu ñëwee ci moom seet si ko, mu jox ko xaalis. Mais affaire bi lan la? Kali, ñëpp xam nañ ne président Macky Sall nga bëgg, nga bëgg. Suñ naan la ba bandara bi, sama xol bi day seddu guy, parce que xam naa ne bandara bi da nga ci fier. Waaye fierté gi nga am ci loolu, ku nekk fierté boobu la am ci président Macky Sall. Kon tey jii bu ñu toogee tey jii ba mu xëy lu mu waxanteeg président Macky Sall ci néeg, mu xëy tey di ko génnee di ko teg ci penc bi, man dama xam nga li tubaab bi kii xale bi naan j'ai honte, dama honte ba pare affaire daf ma jëlee kaw. Waaye ñun nii ñëpp ñoo doon séddale ay publication yëpp la ñuy dindi ba pare tegal ko lu tar, ndax suñu jàkkaarloo moom dina mel ni du mu tuddeeti sabaru dëmm. Ñun ñoo ko gën a xotteeku 100 000 yoon. Waaw, kale ngi nii, waa AP, waa patriote yi dañuy ñëw ci moom mu accueillir leen, parce que avant ñuy nekk ay politiciens ay nit lañu. Balaa may dee mu toog naan bokk ma benn parti, bokkul benn parti, lan lay ut ci président Macky Sall? Bëggul kenn, lan lay ut ci président Macky Sall? Lan mooy problème am? Ñu ngi koy xaar nag. Fils de Macky nag bi mu tëye.
Jërëjëf.
Loolu laa wax, fils de Macky mu tëye di ko coccee na ko bàyyi, ndax fils de Macky moo ko gën a bëgg président Macky Sall te moo ko gën a fidèle. Loolu laa amoon ci Maa ngi jéggalu.
Merci beaucoup. Jërëjëf. Babacar Ndiaye, bisimilah.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu.
Salaam, bisimilah.
Di nuyu Gaynde Macky, di nuyu Rama, di la nuyu. Mais Kali, man ñii ñi ma dégg ñuy wax, man seen wax rafetluwuma ko man personnellement, parce que ku ne sa xalaat ngay wax. Dama gëm ne képp kiy défendre président Macky Sall di xas Abdou Nguer nekkoo ci dëgg. Ma loolu laa gëm. Gis nga, ñun dañoo xeexal président Macky Sall démb, daj ci moom lu Amadou Sall doomam dajul. Abdou Nguer li mu def am na ci droit. Man Abdou Nguer laa àndal ci côté boobu. D'une part ànduma ak moom, li ma àndul ak moom, li mu wax ak président Macky Sall, d'accord. Coura Macky bu génnee def, bu ñëw xëyee génnee ay audioom, mais waru koo topp ci loolu, parce que war na am mat, am grandeur, bañ a topp ay jigéen ci yoo xamante ni loolu côté boobu moom d'accord ma ci. Mais bu dee ci côté mu gis ay benn Amadou Sall bu toog fële di jax di def ay nit ak waa Pastef, am na droit dem wax ko président Macky Sall. Man loolu côté boobu contesté ma ko, ndax sa waay politique dafa garaaw.
Kali, Kali.
Te gars yi Booy yi seen papa yi, booy yi seen papa yi doon dara, dafa am ci ñoo xamante ni yàlla na ma yàlla baal, mais lu seen heure, ñaata nit ñoo dugal seen waajur ci ay tooxu doon yoo xamante ni kenn xamul. Ñaata xale tey ñoo dugal seen waajur ci ay erreur? Bari na, bari na ci yoo xamante ni ay ci ay yu kenn xamul la. Kon dafa am loo xam ne ñun liñ daj ci Macky Sall, Amadou Sall mii doomam daju ko. Dëgg la, doomu Macky Sall la, nangul nañ ko, mais Amadou faaw mu respecté Sénégalais yi. Amadou li muy wax ak waa Pastef na ko wax ak waa APR moo gën. Li muy jëflante waa APR na waa Pastef na dem jëflante ko ak waa APR moo gën ci moom. Abdou Nguer Bu nitu APR, nit ku bëgg président Macky Sall bu taxawee jàpp na xas Abdou Nguer ndam la ci moom, kooku amul lu muy rus, amul lu muy jombale boppam. Kaliphone Sall, yow mii tey bi la fi Marème Faye Sall recevoir Macky Sall, lu na dégg nga ko fi. Lu tax mu koy recevoir, waru ko recevoir? Abdou Nguer, pourquoi Macky Sall waru ko recevoir? Président Macky Sall da ko war recevoir, war na ko recevoir ci faire, parce que Abdou Nguer liggéey na lu tax, liggéey na ci Sénégal lu tax président Macky Sall war ko recevoir. Loolay dëgg. Gis nga Sénégal faaw ñu bàyyi naafiq gi, yenn yi soxor lay niru, nit du soxor. Man défendre ma Abdou Nguer, mais dëgg lay défendre.
Jërëjëf.
Dëgg lay défendre. Kale yow mi amul loo déggul bu la Marème Faye Sall recevoir, amul loo déggul.
Merci beaucoup.
Nit ñi nañ bàyyi soxor quoi.
Gaynde, tëjal sa micro ba jox la parole.
Waaw, yéen ñi di xas Abdou Nguer, bàyyi leen ko. Xaadim Gaynde, bàyyi sa yi nga nekkee.
Kali, may ma Kali, may ma tontu
Gaynde, da ngay tëj sa micro ba jox la parole.
Sa yi ngay def affaire naafiq la, affaire naafiq ngay def. Bamba, bàyyi sa yi ngay def. Yii baaxul.
Gaynde Macky, fii bu nit di wax dañ koy déglu, s'il te plaît. Babacar, jërëjëf. Sa kàddu baax na.
Bàyyi sa yi. Abdou Nguer Jërëjëf, merci beaucoup Kali.
Merci. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Gaynde Macky, par respect, fii benn nit buy wax, y a 4000 et quelques personnes toog di déglu, dañ bëgg a xam nit ki lan lay wax. Bu ñu ubbee micro kii rek kenn dégg. Jërëjëf, maa féete kàddu gi. Après Rama dina ñëw, après di nga ñëw. Babacar Diakh, Babacar bi wàcc léegi laa am lu ma bëggoon leeral. Abdou Nguer dafa ni Amadou Sall day wax ak waa PASTEF. Waa léegi loolu est-ce que problème la? Abdou Nguer, dama ni Amadou Sall, Macky Sall la ko jur, waaye Macky Sall moomu ko. Fii nit ku ne da nga libre nga xool parti boo bëgg bokk nga bokk. Loolu moo tudd démocratie. Barthélemy Dias, kan mooy baayam? Du Jean Paul Dias. Barthélemy Dias, Abdou Nguer, Barthélemy Dias nga yàgg topp di ko bëgge. Kan mooy baayam? Du Jean Paul Dias. Fan la Jean Paul Dias bokkoon? Est-ce que Jean Paul Dias parti bu mu nekkoon Barthélemy Dias foofu la bokkoon? Déedéet. Loolu mooy démocratie. Amadou Sall bu ko neexoon mu jënd ji carte de membre bu PASTEF, loolu moom la. Yow mii bëgg président Macky Sall, yow it yow la neex nga jënd ji carte de membre bu président Macky Sall. Gis nga doomu aadama da ngay am xel. Bul ne man fii laa bokk rek force ñëpp foofu lañu war a bokk. Loolu esprit waa PASTEF ñoo koy doxe. Nit ku normal warul doxee noonu. Picc moo moom boppam, day taxaw garab kàdd, jékki-jékki dem garab niwaakin, jékki-jékki dem garabu xott bu tey. Dafa libre. Waxuma la ak nit. Amadou Sall, Macky Sall mooy bàyyam, Marème Faye Sall mooy yaayam, mais amuñu benn droit ne ko APR nga war a bokk. Bu sañoon, pas bu sañoon, bu ko neexoon mu dem ba si Ousmane Sonko ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Il est majeur et vacciné. Leer na, loolu choix wu boppam la. Day mel ni nit bëgg ñëw takk séeréer, sa papa ne doo takk séeréer. Nit bëgg takk joolaa, sa papa ne doo takk joolaa. Comme yow tey tukulóor nga, booy takk demal takki tukulóor. Yow séeréer nga, booy takk demal takk séeréer. Nekkatuñu monde boobu. Yow boo nekkee séeréer, booy takk bu la neex nga takki joolaa. Pourtant sa papa bu la neexoon ne joolaay bokkuñu famille, mooy comme tey APR ak ay Pastef. Donc Amadou Sall di wax ak la Pastef, loolu problème amu si, parce que jàmm dafa neex. Politique fii lañ koy bàyyi. Amitié bi moo ëpp solo ko ay politique, xaritoo bi moo ëpp solo ay politique. Amadou Sall bu ko neexee Ousmane Sonko di ko woo téléphone du matin au soir, loolu vium la. Loolu gisuma si tey benn Abdou Nguer génn si réseaux sociaux yi di ubbeeku. Loolu du information. Man maa ngi nii sunu biir kër, ñii dañuy bokk APR, ñii bokk PDS, ñii bokk PASTEF, c'est normal. Est-ce que damay taxaw ne sunu waa kër yëpp da ngeen war a bokk APR? Déedéet. Nit ku ne ak sa choix. Papam la yàgg soutenir, yaayam la yàgg soutenir, mais di soutenir papam, di soutenir yaayam, loolu du ko empêcher muy wax ak waa PASTEF. Wax ak waa PASTEF, où est le mal? C'est des Sénégalais. Politique warul mën a tax kii bokk na fee, man ma bokk fii, waruñu wax téléphone wala waruñu ànd sortie wala waruñu bokk restaurant. Mais Sénégal la ñu bokk d'abord. Sénégal moo ëpp APR, Sénégal moo ëpp PASTEF. Avant tout ay doomu aadama lañu, avant tout ñu ne ay jullit lañu, avant tout ñu ne ay citoyen sénégalais lañu. Citoyen sénégalais moo ëpp doole fop APR, être sénégalais moo ëpp doole PASTEF. Bu politique jotee dañuy politique, mais bu politique jeexee ku ne da ngay jaxasoo. Ñaata yoon waa PASTEF ñëw fii di tapoter di yëpp te bokkuma PASTEF? Ñaata yoon ngay dajeeg si bus waa PASTEF ne la Kali kaay ma réserver la añ tey? Ñaata yoon nga dëkk sa kër nga xew la ngénte, waa PASTEF ñëw sa kër, waa APR dem seeti waa PASTEF? Loolu luy problème bi?
Donc Abdou Nguer bu réactionné noonu, foofu rek ngeen di xam ne esprit xale la yor, yorul esprit politicien. Barthélémy Dias a ngi ne papam nee naa la parti politique bu mu mës a bokk, àdduna yëpp xam ko, bu ma juumul PS, PDS la. Barthélémy Dias ñoo bokk PS. Lan moo tax nit ñi mënuñu woon taxaw ne Jean Paul Dias, yow yaa ngi bokk PDS, sa doom dem bokk ji PS? Mais choix am la, dañ ko ko bàyyel. Da ngeen mës a gis problème boobu? Nit ñëw si Barthélémy Dias ne ko yow yaa ngi nii PDS nga bokk, sa doom nekk PS, ba pare ñëw di saaga Ablaye Wade, di ko ne góor gi dee na, ba Barthélémy Dias taxaw naan góor gi dee na, sul nañ ko. Boobu fan la papam nekkoon? Si PDS. Mais est-ce que gis nga papam ne ko bul wax dara? Mais il est démocrate, moo jur doomam, dëgg la, mais du ne doom ñëwal bokk ci parti bi. Day xool doomam lu mu sentir def, mu def ko. Fii foofu la àdduna toll. Donc Abdou Nguer, quand tu sors pour dire que oui, dem nga si président Macky Sall pour wax ko oui, Amadou Sall mu ngi wax ak waa Pastef, tu es petit. Bu Amadou Sall di wax ak waa Pastef, moo tey. Wax ak waa Pastef signifie pas que Pastef la bokk. Ñëpp xam nañ ne Amadou Sall bokkul Pastef, jëlul xaalis di jox waa Pastef di leen mobiliser ay car, defu ko. Waa APR la yàgg ñëw permanence bu événement amee mu taxawu leen. Du benn du ñaar. Élection yu passé yëpp da ngay gis Amadou Sall papam lay xeexal, jële ji ay dof ndey. Est-ce que ay dof ndey Pastef lañ bokkoon, jàppale leen ak yeneen ak nii ci département de Pikine? Est-ce que ñooñu Pastef lañ bokk? Mais bu politique jeexee nag, dafa am ay xarit. Loolooy dëgg. Nga nekk nit lépp tamit waa APR la. Te tey Abdou Nguer, boo bëggee xam ne dee nga rek, dee nga, parce que yow Pastef bëggul, APR bëggul, kan moo nar a bëgg? Ñoom Abou Diallo yi nga doon taxaw ñu naan ay Badara Gadiaga, ñoom it désavoué nañ la. Foo nar a jëm? Jaaxle, jommi. Boo yaakaaree ni benn weccet bu la gaay may nga dem wuti ji benn logement, am sa benn télévision ak lal ka tekki nga, tu te trompes lourdement. Gaay wax nañ la ko de, xaalis boobu demal jënd si ay machine ak ay wëñ, nga dellu si broderie bi, nga dellu ci broderie bi, parce que doo taal live ba membre Pastef tapotel la, doo taal live ba membre APR tapotel la. Kan moo la tapotel? Sa waa kër. Di nga tuuti le de, di nga tuuti le bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Tojoo fenn, tojoo fenn. Te lii yëpp nag mooy say fen yi nga doon fen rek di dajale. Boo toogee di woote ne da nga am xam-xam, jékki-jékki di wane importance, gars yi jox la importance. Man dama gisul ban importance nga am Sénégal ak foo toj. Gars yi jékki-jékki andi la ay Sen TV naan chroniqueur, chroniqueur, tailleur bu mujj nekk chroniqueur. Xam nga buñ taxee ñu naan Sénégal day développé, fu Sénégal fan lay développé? Tailleur bu jàngul journalisme, jàngul français, amul COP, jékki-jékki teg ko ci kanam écran yi naan c'est un chroniqueur, un chroniqueur. Abdou Nguer, 10 ans ci ginnaaw dafa nekk chroniqueur, 5 ans ci ginnaaw dafa nekk chroniqueur, 3 ans ci ginnaaw dafa nekk chroniqueur, 2 ans ci ginnaaw dafa nekk chroniqueur. Génn quelque temps di naan Ousmane Sonko am naa vidéo Adji Sarr nekk naa ñu jël ko parce que ñenn ñi bëgguñu Ousmane Sonko, ñu defaat ko chroniqueur. Loolooy Sénégal. Xanaa bu doon danga ne activiste nga sax, yuuxu kan nga, xuloo kan nga, xeex kat nga, waaye chroniqueur la. Ñuy dem daaw ñu jékki-jékki naan meilleur chroniqueur de l'année Abdou Nguer, nommé meilleur chroniqueur. Xam nga ne loolu mooy saaga sa bopp. Daaw gis naa ay nit di ko sargal naan meilleur chroniqueur de l'année. Da ngeen di fontu rek. Meilleur chroniqueur mooy kuy toog naan Sonko am naa sa vidéo, Sonko jàngoo, Sonko da nga bon, ñu def la meilleur chroniqueur. Foofu la Sénégal toll. Man ànduma ak Sonko, xam ngeen ci dara, mais xam ngeen ne Abdou Nguer tojul fenn ba ngeen koy def meilleur chroniqueur. Comme yéen a ko defoon nii yëpp, tey nag mu ñëw mu taayam leen tamit, nangu leen rek. Ah, wax dëgg fa Yàlla. Baye boon nag tamit nga xam ne yàqule nga. Xëy na Rama Macky am na loo si bëgg dolli après gay ne nga daal di ñëw.
Waa Kali, fi ma bëgg a daanelee mooy Babacar Ndiaye mi wàcc léegi dafa ne nañu bàyyi naafeq, waaye Babacar Ndiaye, tey laa lay limal naafeq nu muy mel. Naafeq mooy nga dem ba Maroc, dem Coupe d'Afrique, te nee nga yow da ngay xeex injustice, nga dem ba Maroc ñu jàpp ay Sénégalais, doxoo ci, waxoo ci, sonnoo ci pour Sénégalais yooyu génn foofu ñu nekk. Naafeq mooy nga dem ba Maroc, nga fexe lijjanti sa bopp ba am audience ak président Macky Sall, nga toog ak moom, laajoo ko ci réew mi, laajoo ko ci amnistie bi mu def Sénégal, laajoo ko président Macky Sall dette cachée bi ñu lay waxal nu mu demee, naka la, naka la, laajoo ko li mu def li ñu koy waxal biir Sénégal, laajoo ko trahison yi ko yenn ministre ak directeur nekkoon ci ginnaawam def ko, laajoo ko ci dara digganteem ak la ñu wax protocole bi amoon Cap Manuel, laajoo ko ci dara. Lu dul nga toog war na ba sa biir fees, ñu tegal la suppu xarira, nga naan ci ba géex, nga naan diw sa doom ji kii lay àndal ak kee lay àndal. Naa fekk kooku mooy naa fekk. Naa fekk mooy fekk baay ak doom problème amul seen diggante, nga dox di ci wax ba problème am seen diggante. Naa fekk mooy mel noonu.
Te naafeq mooy li Abdou Nguer def. Naafeq mooy nga fekk président Macky Sall di ànd ak Lat Diop, nga ni waa kër Lat Diop déglu leen ma wax leen, Mohamed Dieng, Amadou Sall moo dem yóbbul ko baayam. Naafeq mooy fekk ku la kenn deful dara, Coura Macky ma ngay wax ne moom nga joteel ak fils de Macky ba ngay wax, Abdou Nguer moo njëkk taxaw génn, ñëpp di ko dégg, sénégalais yor seen nopp, yor seen xel di xalaat. Abdou Nguer moo génn mu ni li may njort ak li may dégg ak li may vérifier, waa kër Macky Sall yi ak seen diggante ak Ousmane Sonko am na lu ma ciy njort, waaye damay vérifier ba mu leer ma. Abdou Nguer moo taxaw mu ni carrément waa kër Macky Sall yi li tax dugaluñu recours dinaa ci ñëw. Abdou Nguer moo taxaw mu ni waa kër Ousmane Sonko yi gis na Ousmane Sonko génn di ragal der Macky Sall. Abdou Nguer moo wax lii. Bu ko républicain yi tontee, Abdou Nguer moo installé doute ci ko waxee le fils de Macky génn. Et Abdou Nguer, tu es qui wala il est qui ba Abdou Nguer bu waxee réew mi kenn du ko tontu? Abdou Nguer dafa dund ci réew mi lu kenn dundul, wala Abdou Nguer dafa mos ci réew mi lu kenn mosul, wala Abdou Nguer dafa dem ci àdduna bi fu kenn demul, wala Abdou Nguer dafa toj fu kenn tojul. Man lii laa bëgg a xam. Ak Abdou Nguer ku ko fal ba Abdou Nguer def boobu bu rëy ak cuukeel bu génn ak ndong jëbu génn. Abdou Nguer def na ni daal dafa peese ci réew mi lu kenn peesewul. Man lii moo ma jaaxal Kaliphone. Kon nañu arrêté ñiy wax naag naan dañoo bëgg président Macky Sall, que Abdou Nguer Macky Sall daf ko recevoir ak ñeñe ñeñe. Man Abdou Nguer, barke yonent bi, lu ko Macky Sall may yàlla na ko rees mu jik ko jik njabootam. Man loolu du sama problème. Li Olof Njaay nag naan reeru daaw yi bu doon doy yu ren yi doy na. Sama classe gii amul fu ñu àndut ak président Macky Sall, amul lu ñu dajul ngir président Macky Sall. Yow Kaliphone xam mën nga maa seede. Ñiy wax nag naan toog muy dox ak li Macky Sall may Abdou Nguer, loolu moo leen naqari. Eh, ñun buñ doon ànd ak Macky Sall ngir privilège, bàyyi nañ ko. Ñun ànduñu ak Macky Sall ndax privilège, ànduñu ak Macky Sall ndax dafa am xam-xam, ànduñu ak Macky Sall ndax dafa liggéey Sénégal. Dañu ànd ak président Macky Sall, xam ne c'est un homme de valeur, xam ne c'est un grand homme, c'est un homme d'État. Il est l'homme qui a changé le visage du Sénégal, l'homme qui privilégie l'acte à la place de la parole. Président Macky Sall, il n'est pas n'importe qui. Kon yow Abdou Nguer, boo toogee nga toog ak président Macky Sall, yow waxoo fulla, waxoo fayda, waxoo luy defar juma, waxoo luy defar école, waxoo luy tabax dara, lu dul toog naan ko sa doom kii lay fréquenté. Yow tu es kii ba war a wax Amadou Sall kan lay fréquenté, ku mu dul fréquenté? Amadou Sall ku mu fréquenté ci réew mi moo tay. Comme deful coup d'état, jaxasewul réew mi. Et leneen lu ci des, on s'en fiche. Arrêtez manipulation sa jaxase yi ngay def. Kaliphone, loolu laa amoon pour wax ko.
Oui, d'accord Rama, dinañ ci ñëwaat incha Allah. Ale kii ñëwal Xaadim, sama frère bi daa nekk di génn ah.
Jërëjëf. Jërëjëf Kaliphone, ñu ngi lay nuyu encore toujours, di la ziar, di remercier Rama ci waxtaan bi ñuy def, sénégalais di ñuy déglu. Mais Kaliphone, xëy na damay ñëw sa live, damay joxe un peu de respect, mais Babacar Ndiaye mi yéeg nii, Babacar Ndiaye duulkat la, fenkat la, kàcckat la. Babacar Ndiaye, dañu lay wax ne yow duulkat nga, complice nga. Babacar Ndiaye, yow vrai complice nga. Yow soo toogee fii bëgguñu yàpp ngir Abdou Nguer, yow demoo déglu Abdou Nguer li mu wax première dame. Buñ ko waxoon sa yaay du la neex. Ñun faalewuñu Abdou Nguer xaalis bu ko président Macky Sall di may. Ñun toog nañ wax président Macky Sall mu dimbali nit, mu dimbali nit. Toog nañ wax première dame mu dimbali nit, mu dimbali nit. Barki salaati fatiha, Kaliphone du ma bàyyi ma fen. Ñaata yoon lañ toog Marème Faye Sall ne ko diw nangam ak nangam, mu dimbali ko te Yàlla tax. Babacar Ndiaye, yow soo toogee fii naan Abdou Nguer li mu wax yow ànd nga si waa APR nangam ak nangam. Babacar Ndiaye, yow duulkat nga, duulkat nga, yow ak Abdou Nguer a yam. Babacar Ndiaye, yaa mën a duul. Woo ma sama téléphone, boo ma woowee ma saaga sanday, xam ne maa la gën a réew. Babacar Ndiaye, yow dañ ñoo yëpp. Abdou Nguer toog yekk Marème Faye Sall lu ne, di tuumaal première dame, di tuumaal Amadou Sall, di duulal amoo Amadou Sall. Abdou Nguer lan la xamal Amadou Sall? Amadou Sall daa liggéey ak Sonko. Amadou Sall daa liggéey ak waa Pastef. Amadou Sall lan la séq ak Pastef? Eh Babacar Ndiaye, Abdou Nguer daa demoon pour encaisser Amadou Sall, teg ko dil ne ko yaa ngi déggante ak waa Pastef, parce que xam na ne benn Sénégalais demul raba Amadou di la may xaalisam. Mu xool ban stratégie lay teg, mu teg dil pour Amadou Sall mën a yëkkati xaalis may ko. Bi mu waxee jooli Amadou, da nga ne booy li ngay wax nii teg ko si suuf. Kon yow Babacar Ndiaye, boo toogee fii naan ñu Amadou Sall way daa war a bàyyi waa Pastef, way gis nañ fi am na ñoo xam ne seen doom yi nangam ak nangam li ñuy sonn si Macky Sall. Eh Babacar Ndiaye, ñun ñoo la gën a sonn ci Macky Sall.
Da ngay duul yow, bëggoo Macky Sall. Yow da nga gëm Macky Sall. Babacar Ndiaye, woo ma téléphone. Boo ma woowee téléphone ma saaga sanday yow ak Abdou Nguer. Waaye yéen na ngeen ñoo yëpp wala lan? Kali, maa ngi jégalu waay. Yéen na ngeen ñoo yëpp. Abdou Nguer mën na toog fi di yekk Marème Faye Sall lu ne.
Non, kii Xaadim, waxal ndànk rek, wax sa li nga bëgg a wax, nit ñi comprendre. Ay woo ma wooye ma saaga la ak yeneen yooyu amul sens.
Am par Kali, maa ngi jégalu. Babacar Ndiaye.
Waaw.
Non Kali, maa ngi jégalu. Babacar Ndiaye, dama ne la man bu la neexee suba ñëwal sama live, mais dama la ne Amadou Sall lu leer la wax. Amadou Sall lu leer la wax. Abdou Nguer bi mu waxee Amadou Sall ay booy da ngay dégganteeg waa Pastef, booy li may dégg nangam ak nangam. Amadou da ko ne li ngay wax teg ko si suuf. Muy insister, Amadou ne ko arrêté wax ji ngay wax. Ñoom ñaar ñu waxtaan kafree daan. Amadou jàppale ko, yëkkati xaalis may ko. Waa lan mooy 3 millions 500? Waa Californie, lan mooy 7000 euros? Waa Californie, xanaa man mii rek mën naa jox Abdou Nguer 10 millions. Abdou Nguer ban importance la am? Babacar Ndiaye, ñun mësuñoo woo Abdou Nguer point de presse. Babacar Ndiaye, ñun mësuñoo dem invitation Abdou Nguer. Babacar Ndiaye, ñun mësuñoo dem ci télé taxaw pour Abdou Nguer. Abdou Nguer koroog bi mu génnee maa ko dem jëli prison, jàppale ko ngir lan? Lu rafet li mu doon wax ci Macky Sall. Babacar Ndiaye, ñun faalewuñu Abdou Nguer de. Ñun ay farisi lañ, dañoo suur, yar ay passeport, di yéeg ci avion yi, di dem heure bu ñu neexee, di dem heure bu ñu neexee, di wàcc. Californie mi ngi nii, maag moom dañuy daje Paris. Mësul fekk ñu dund fa lu ñàkk fayda. Lu am fulla rek la ñuy dund, fulla la ñuy waxante, teraanga lañ séq. Babacar Ndiaye, yow boo toogee ba Abdou Nguer di duulal Amadou Sall, duulal Marème Faye Sall, nga toog fii naan waaw man tey képp koo wax ak Abdou Nguer ànd naa ci. Babacar, da ngay fen. Babacar, waxal dëgg.
D'accord, dinañ ci ñëwaat le temps ngay naan ndox. Ok, ma am lu ma leeralaat.
Kali, maa ngi wàcc.
Non, mën nga toog, mën nga toog bu dee am na loo bëgg a waxaat rek. Ma am lu ma leeralaat parce que ci biir wax bi dama dégg Abdou Nguer daal dina Marème Faye Sall moo yónni ay nit. Abdou Nguer, yaakaar naa ni amoo chance toog ak Marème Faye Sall. Loolu moom yaakaar naa ni doo génn ne Sénégalais yi toog nga ak Marème Faye Sall. Bu la Yàlla dimbali woon nga am chance nga toog ak Marème Faye Sall, nga côtoyé ko une minute, doo mës a génn ci réseaux sociaux ne Macky Marème Faye Sall moo yónni pour ñu attaquer ma wala mooy def yu bon yi. Kon yow xamoo jikko Marème Faye Sall ba tey. Leer na ma ba nga demee Maroc, bu dee kër président Macky Sall nga dem, ba nga ñëwee ci kër gi fekkoo fa Marème Faye Sall. Waxal sénégalais yi ba nga demee Maroc, man ak ni ma xamee Marème Faye Sall, côtoyé ko, mu may woo téléphone, ma toog ak moom, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Boo demoon Maroc nga egg ci kër gi ba Marème Faye Sall, gardien yi ubbi kër gi, mu gàttandu la ne la toogal ci salle bi, mu ubbi moom ci boppam boisson wala lu sedd jox la nga naan, mu toog ak yow di waxtaan ak yow waxtaanu àdduna, nga gis ko mu téye kurusam, benn instant mun ko fekk sax ci sa jaaja muy julli. Kooku ba yowmal xiyaam doo génn di ko naan lii la wax wala lee la wax. Yow amoo chance boobu. Moo tax bëgg naa ci say wax leeralal sénégalais ba nga demee Maroc, est-ce que tombewul Marème Faye Sall dem Makka wala est-ce que tombewul mu dem voyage fekkoo ko fa? Moo tax ngay génn ci réseaux sociaux yi naan Marème Faye Sall moo yónni ay nit wala moo bëgg jaxaseeg wala leneen. Amoo chance. Marème Faye Sall, bés bu la Yàlla dimbali woon nga gisoon ko, doo ñaan Yàlla gisee président Macky Sall, ndax bu toogee ak yow waxtaan bu mu lay waxtaanee, waxtaan mu neex, mu sourire la, mu reetaan, mu ubbi kanamam bi, mu def la ni moromam, jàpp la di la côtoyer, xëcc sa yére, di tooñanteeg yow, di kafanteeg yow. Billahi, bés boo sekkoon ak loolu Marème Faye Sall, foo gisee nit di wax ci Marème Faye Sall lu ñaaw sax, yaay njëkk taxaw. Mais chance boobu nga amul. Dem nag gisee président Macky Sall, ngeen toog muy ci bureau wala ci salle, ngeen waxtaan li ngeen waxtaan, nga génn toog ci penc naan dem naa foofu, lii la ma may lee. Nekkoo nit te benn kilifa dootu la woo nga toog ak moom. Man président Macky Sall ñëw na France fii, reer laa def ak moom, reer man ak moom dong ak kii nekk Pikine, Thierno Ndom Ba. Déggoo ma de, ñu toog ñu reer, ñu waxtaan lu ñuy waxtaan. Ba léegi li ma waxtaan ak président Macky Sall kenn xamagu ko, te def na léegi 2 at ak lu teg. Marème Faye Sall yaa gën a yëkkati téléphone am woo ma ne ma allo Kaliphone, si Sénégal ba mu daj nit mosul xam lii laa wax ak Marème Faye Sall. Doro Gueye Ay ati at ba même pas une semaine yëkkati na téléphone am daf may woo. Nit mësul xam li laa wax ak Doro Gueye. Demba Ka EDK ba ma gëjee woo amul 2 semaines, 20 minutes la wax ak man. Nit mësul xam lii la ñu waxante da ba yomal xiyaam nit du ko xam. Farba Ngom balaa ñu koy dugal ci kaso bi yëkkati na téléphone am woo ma, ba léegi nit mësul xam lu mu wax ak man. Kilifa booy làmb ci biir Sénégal ba ci Eliman Lam bi, tout le temps daf may woo, daf may audio. Nit mësul dégg lu ma audio, nit mësul xam li ma woo. Ak yeneeni kilifa ci biir Sénégal. Kilifa yi ñu ngi toog ci TikTok bi di la seetaan, xool est-ce que kii li may wax ak moom wala yeneen kilifa yi lu ñuy wax ak moom mës na toog rek dévoiler ko ci réseaux sociaux. Boo ko defee benn kilifa dootu la woo. Loo wax ak kilifa dafa war a yem sa diggante ak sa kilifa. Loo mer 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 nga toog nga ressaisir. Boo waxee benn kilifa si ruq nga génn ci biti ne kilifa bi lii laa waxante ak moom, beneen kilifa du mës a toog ak yow wax ak yow. Man moo tax ay nit dañuy toog naan Kaliphone lu tax kilifa yi di wax ak moom, parce que ñu ngi si TikTok bi ñoom ñëpp mësuñu gis Kaliphone ne kaay leen déglu audio kilifa bi lii la mu wax. Te pourtant chaque jour dañ may audio, dañ may woo téléphone, ñu ngi may seetaan. Loolu sama diggante ak ñoom la, li ma wax ak ñoom. Xam nañ ne booy bi de ba yowmal xiyaam li ma sëkk ak ñoom duñu wax. Cheikh Yérim Seck même bu dee tey man dama ko mere tegee ko ne le laaj ko ñaata yoon la ma woo. Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck ay nitam nee leen ko Cheikh Yérim Seck, est-ce que da nga doon woo Kaliphone, est-ce que da nga ko doon audio depuis ñaata at? Mosu leen toog ma ne leen kaa leen déglu audio Cheikh Yérim Seck. Pourtant sama téléphone bi ay audio Cheikh Yérim Seck a ngi fi, mais bés bu ma ko tegee rek beneen kilifa bu ma bëggoon audio dootuma audio. Dafa am foo xam ne boo nekkee ci réseaux sociaux àdduna di la seetaan, kilifa la bu la audio wala message la, bés boo koy yónnee rek beneen kilifa mu ngi toog dina hee kii bëggoon naa ko audio waaye du ma ko audio, kii bëggoon naa ko woo waaye du ma ko woo. Gisoo nu mu defoon kilifa sàngam, kilifa boobu daf ko woo mu teg ay audio am, kilifa boobu daf ko woo mu ne ay message am. Loolu moo tax kilifa yi ba tey dañ ma naw. Moo tax bu ñu gisee nit ñi di ma dénigrer Facebook, TikTok ak di wax lu ne, ñoom loolu lijjantiwuñ ko. Li ñu sekk kali kali lañ sekkal te ñoom xam nañu si loolu ci man. Donc yow boo amee chance tojoo fenn, demaloo fenn APR, demaloo fenn président Macky Sall, nga wax ko ne Pape Malick Ndour moo jékki-jékki lijjanti nga dem Maroc, après xaw ma kan moo la woo, président Macky Sall woo kooku na la jox numéro président Macky Sall woo la. Yooyu yëpp jarul expliquer, jarul expliquer, parce que am na keneen koo xam ne bëggoon na la woo, mais dina xaar suba nga génnaat ci réseaux sociaux toog ne diw bi woowoon na ma lii ak lii la ñu wax. Booy moo tax ma ne la yàqule nga parce que amoo xel. Kenn warul leen poussé ba nga génn mel ni ab dof. Yaay perdante bi ci lii. Président Macky Sall ñu ngi koy wax Nations Unies tey, boo xoolee ci page am mu ngi ci àdduna, ñu ngi koy invité fu ne, moom pertul dara. Amadou Sall fu ko neex lay dem ci àdduna bi, Marème Faye Sall fu ko neex lay dem ci àdduna bi. Ñoom macha Allah seen vie baax na. Yow la sa vie jàggagul, du kër, du oto, du dara loo amagum. Yaa nekk ci dëbbal dëbbal di bëgg jege kilifa yi pour ñu dimbali la. Donc kilifa yi dañ lay ragal parce que Abdou Diallo gis naa ko sànq, sa xarit la woon, mu ngi génn di dal sa kaw, moo la présenté woon Badara Gadiaga. Badara Gadiaga moom xam nga ni dootu la woo téléphone wala mu jege la. Bougane Gueye tamit Dany tamit bu déggee lii day moytu. Bougane Gueye Dany bu déggee lii day moytu. Badara Gadiaga bu déggee lii day moytu. Ak keneen ak keneen ak keneen. Nit boo waxee kilifa, wax boobu nga wax kilifa warul ñëw ci penc bi, te gisuma sax lu ko fi jar, lu ko fi jar. C'est parce que dañ laa poussé. Mooy lii Cheikh Yérim Seck def fan yële, jékki-jékki commencé naan day dal ci waa APR comme élément am nga nag moo la si ba mëx. Man xam naa lépp de, dama xam lépp toog. Tey kuy xam ci biir Sénégal matière politique ak matière bagage yu bëri, Kaliphone a ngi nii toog. Ak maa xam lu bëri, ak maa xam lu bëri, maa xam lu bëri, mais dama ci toog parce que am na yoo xam ne boo ko waxee rek yaa ngi xeex sa bopp, yaa ngi yàqal sa bopp. Yoon bu kuul nga nekkoon na gars yi jël la yëkkati la teg la, mais yàq nga loolu yépp tey. Looy nettali, looy wax, yow xam nga ni waa Pastef fi moom àdduna du neex ba ñu supporté la. Yow xam nga loolu, àdduna du neex ba waa Pastef supporté la. Yow xam nga loolu parce que de un xam nañ ne amoo esprit, amul loo leen mën a apporter, du ci côté politique, du ci côté nit, du ci dara, du argument, du dara loo mën a wax. Waa APR yi tamit xam nga ni c'est fini pour yow, du base boo am, Du jàng bi nga jàng, du xam-xam bu nekk ci yow, du salaamaaleykum, tojo fenn. Société civile waxi noppi. Kon léegi yow, kan moo nar a ànd ak yow? Kan moo nar a ànd ak yow? Te ñoo nekk fii. Xanaa doone ma waa PDS ñu ànd ak yow, lijjantiwuñ la sax. Da ngaa yàq rek. Ba yaakaaree ne nag toog si Zik FM ñu invité la grande gueule, toj nga, tojoo fenn. Grande gueule gay, man mi bu ma bëggoon bokk ji foofu. Kadeera gi ne la foofu la bokkoon, mu ngi ci kaso bi, ñu ngi ko jiin góor jigéen. Dem ba bokk grande gueule rek yëg succès. Sama live bi, lu ma fi live, nit ñi duñ ma suivre, duñ ko suivre. Grande gueule, adduna yëpp a ngi seetaan grande gueule bu ñuy live. Boo jàppee seen Facebook bi, seen TV, grande gueule bu ñuy wax 18 heures, ay 60 personnes nga fay gis ak 70 personnes. Boo demee ci YouTube bi, kenn seetaanu leen. Nit ñi amuñu jotu grande gueule. Tey laa, il est 3 heures et quelques du matin, 4000 et quelques personnes ngi toog. Bu doon bëccëg laa ko def, 10 000 et quelques personnes toog. Ñoo la ëpp succès fop, ñoo la dàq wax ci politique, dàq la argumenté, gën la xam nu ñuy xeexe. Booy ñun ba ñuy xeex ci politique, foo nekkoon? Ba ñuy taxaw place de l'Obélisque di manifester, ba ñuy dem place de l'Indépendance ak ndem si Yàlla Sidy Lamine Niass di takk ay morceau di xeex, foo nekkoon? Lii ngay woote, ñu ñoo la si njëkk fop fop fop. Boo génnee naan da ngay dénigrer Marème Faye Sall, dóor nga sa loxo si ëkk. Boo génnee nga ne da ngay dénigrer Marème Faye Sall, dóor nga sa loxo si ëkk. Tojoo fenn. Lu leer laa la wax. Yàqule nga gauche, yàqule droite, yàqule ci diggante bi. Boo dof dof loo waatee ba tooñ Sonko ak Jomaay ba ñu ñuusaat la si kaso bi, di nga xool ku lay jëlal avocat. Bañ la noqee si kaso bi ñaari yoon, ñetti yoon yépp, gisuñ benn sa membre de famille bu la jëlal avocat. Gars yi ñoo doon kolo kolool jëlal avocat. Avocat waa APR yi la ñoo la doon taxaw. Nga yëg succès. Defaatal beneen délit si biir Sénégal, nga xool ba ñu woola cyber, di nga ci weddi. Maître El Hadji Diouf sax dootoo ko gis. Lu leer laa lay wax. Xaadim, ma joxaat la kàddu gi bu dee am na la si bëgg a doole. Après Rama ñëw, après ma ñëw conclure.
Jërëjëf Kali, di kontaan bu baax ci waxtaan bi tey. Mu nekk débat bu am solo, sénégalais yi di ñuy déglu. Di la wax ne wax nga lépp. Abdou Nguer tojul fen, Abdou Nguer yarul dara. Abdou Nguer da ngay fay location, Abdou Nguer kër jàmbur nga dëkk. Abdou Nguer yarul dara, parce que Kali, boo xoolee li Abdou Nguer wax yëpp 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 yëpp, ay fabrication la. Abdou Nguer dafa fabriqué waxam yëpp. Da nga sosal Amadou Sall, sosal Marème Faye Sall. Abdou Nguer, yeeg nga yaakaar ne ñun dinañ bàyyi Abdou Nguer tey yow nga sosal Marème Faye Sall, yow ngay nooy. Kaliphone, li nga wax dëgg la. Ñun ñaata nit lañ toog? Barki salaati faate, man mi toog nii, ñaata nit ñoo toog ci kanamu Marème, ma wax leen Marème jàppale leen. Waaw, mais Macky Sall may na nit ay kër, Macky Sall may na nit ay terrain, Macky Sall ñaata nit la may xaalis? Macky Sall day ñëw fii naan ndoxu koko dimbali ay nit. Abdou Nguer musul toog ak Macky Sall. Ba pare Kali, li ma gën a neex ci wax ci Kali mooy Abdou Nguer dafa fen. Abdou Nguer dafa ne kër Macky Sall la demoon. Macky Sall bureau la ko recevoir, bureau, bureau, bureau. Kali nag, wax ci lu muy bëri bëri bëri, ñun bu ñuy wax ci preuve la ñuy wax, parce que ñun dañ bokk ci njabootu président Macky Sall. Ñun dañuy ànd ak Macky Sall voyage, toog ci salle bi, toog ci réunion yi. Adamo bu dee mi ngi ci live bi, laaj ko bi ñu demee Suisse, maa ko dugal ci biir salle bi, toog ak président Macky Sall, bokk ci réunion yi, fekkee ay dëgg yoo xam ne président Macky Sall da koy wax. Abdou Nguer, li ma gën a neex rek, li ma gën a neex, waa Pastef fii di wax Abdou Nguer, ñun mësuñu ko invité point de presse. Am Abdou Nguer amul benn point de presse bu mës a am siège APR nit yëkkat téléphone am invité ko. Abdou Nguer amul benn plateau waa APR dem ci buntu plateau bi di ko xaar pour filmer ko, amul. Man nee naa la influenceur sax bu ma invité si événement sax du ma dem. Abdou Nguer, li mu wax si Amadou Sall yëpp ay duul la, c'est pas vrai. Dafa demoon pour encaisser ko xaalis. Kaliphone dafa demoon pour dóor Amadou, dóor bi jàllul, mu moy. Ba mu moyee nag, amul dara lu mu wax, moo tax mu teg loolu tey naan Amadou Sall yaa ngi dégg ak waa Pastef. Abdou Nguer, Macky Sall waroon na ñun bi ko Macky Sall mayee xaalis dañ ko yéene. Bi mu jógee Maroc, xoolal APR yëpp ko yéene ne ko félicitation.
Waaw, man Macky Sall dina ñëw di dimbali ni ab yow ma koy dee, du ma ko dee. Kaliphone, yow ñaata nit nga jàpp si loxo ne dem leen ministre bi dimbali leen? Ñaata nit nga jàpp si loxo ne dem leen DG bi dimbali leen? Ñaata nit nga jàpp si loxo ne dem leen maire bi dimbali leen? Ñaata nit ñoo taxaw sa kanam nga wax Marème Faye Sall mu dimbali leen? Ah Kaliphone, ñaata kilifa ñoo ñuy audio? Ñaata ministre ñoo ñuy audio? Ñaata kilifa diine ñoo ñuy woo téléphone? Ñi xam li ñu xam. Abdou Nguer fu mu toj Kaliphone? Tojul fen, tojul fen. Dafa duul ci Amadou Sall, dem duul ci Mohamed Dieng, sos. Mais duñ la wàcc di la xam ne Kali, de toute façon rek maa ngi lay gërëm di la remercier. Ñi bokk sama yaay ji Marème Faye Sall, sa taxawaay rafet na trop. Di remercier Rama Macky, di la wax ne waruñu tee sa temps. Gis nañ ne tey participé nga. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla sàmm.
Merci beaucoup, kontaan naa frère.
Incha Allahu rabbi, fin du mois dinaa ñëw seet si la.
Jaajëf, incha Allah. Allez, déggoo, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Rama, loo si bëgg a dolli rek, xam naa ne guddi na.
Jërëjëf Rama, ñëwoon.
Kali Khadim, merci beaucoup. Gaynde Macky, gaynde day yéeg rek. Khadim, Kali, li ma ci bëggoon a wax mooy Abdou Nguer wax na si biir di waxam, nee na li mu wax ak président Macky Sall, waaw, bu ñëwaatee pour leeral, bu si waree wax loolu moom mën na tas APR, loolu la wax. Waaye yow Kaliphone, def nga léegi ay témoignage ci première dame Marème Faye Sall. Mën nga def aussi ci témoignage ci président Macky Sall, façon nit bi mu doon. Ci ku ko xam nag laa wax, xaw ma nag ku ko xamul, waaye ku ko xam, ñun ñi ànd ak moom plus de 15 ans, ku toog ak moom, Macky Sall du koy dugg ci ay détails, surtout di toog ak ku mel ni Abdou Nguer, xale bu tuuti, naan Macky Sall moo ne ko nangam ak nangam. Loolu c'est pas vrai. Macky Sall du kuy toog di wax du n'importe quoi. Macky Sall dafa timide ba waxam bariwul. Boo toogee ak moom, yow yaay wax wala sa déjà kanamu président Macky Sall rek ñeme ko dafa yombul. Boo toogee ak moom, waxuma laak nag ba war a duggante ak moom ci ay détails ba Macky Sall di war a wax Abdou Nguer loo xamante ni bu ko Abdou Nguer waxee day tas APR. Loolu Abdou Nguer, génnal ci sa non-sens yooyu nga nekk, génnal ci sa détail yooyu nga nekk. Beneen bi ci des mooy Marème Faye Sall mi ngay waxal. May wax nee na dafa am audace de naan Marème Faye Sall li ko naqari teguma ko kook Sambata Ndiaye, Pathé Ndiaye, Demba. Yow Abdou, yow yaa mujjee juddu Sénégal. Abdou, yow li la taal bokkut ak li indi APR. Yow waxi Sweet Beauté, waxi Adji Sarr moo tax réew mi xam la, moo tax Sénégal nga am fi as tuut sax di wax nit ñi di la déglu. Waxi Sweet Beauté moo la taal. Donc yow du benn Marème Faye Sall. Yow Abdou Nguer yaay mujjee yegg si di am lenn looy expliquer ci Marème Faye Sall. Marème Faye Sall du sa moroom, du sa moroom yi mbokk. Kooku dañ ko jur fañ ko war a juree, muy màgg fa mu war a màggee, tekki lim tekki ci dëkk bi, sëyal jëkkëram normalement, puusul paasul, nekkul ci ay non-sens, nekkul ci ay détails, protéger jëkkëram, protéger njabootam lay def. Kon arrêtel sa non-sens yi nga nekk di teg ci table ji. Kaliphone wax na la ko nag, dégg nga, ubbi say nopp te nga xool. Yow mbul buggul, làmbaay buggul, Kajoor buggul, Bawol buggul, yow Pastef buggul, APR buggul, Bart buggul, kenn buggul, kenn nawloowu la ci réew mi. Ñun nag ñooy def dof bu dikk ñu jël yaatal la, dugal la ci suñu biir, parce que suñu xol a rafet, suñu xol a ñuy tooñ chaque jour. Moo tax chaque jour ñuy pare di am ay regret. Kon Abdou Nguer, génnal ci sa non-sens yi. Amadou Sall nag juróo ko, jëndoo ko. Yow mi doon xeex injustice, yàq lu ne Mohamed Dieng, yaa tourné dem toog ak Mohamed Dieng. Massama ak Amadou Sall mi nga xam ne Diomaye Faye mii tey di président de la République moo taxaw ne carrément bi mu bëggee wax ak Macky Sall, Amadou Sall ci la jaare. Kon du kooku yow yaa koy tànnal kan la war a àndal, ku mu war a fréquenter, ku mu war a dugalanteel wala ku mu war a àndal, du yow yaa koy lijjanti. Naa fekk nag mënta weesu nga toog ak baayu jàmbur, amoo dara loo koy wax lu dul sa doom ku muy àndal. Macky dafa baax rek, waaye barke yonent bi bu dajoo nag, bu dajee woon ak keneen, man boo toogee di wax ci sama doom doo ko yeggale. Mais Macky la xolam rafet, du ñàkkee teggin nit. Kaliphone, maa ngi daanele foofu sama kàddu, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la remercier. Merci beaucoup, amal jàmm.
Jërëjëf. Allez, Baye Fall Macky, ubbi sa micro. Mor Sey, xaaral tuuti. Baye Fall mooy ñëw. Baye Fall Macky.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kaliphone, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi fay, bisimilah.
Gaynde, ñu ngi lay ziar, di nuyu sama jigéen boobu wàcc léegi, di ko jox wàccuwaayam. Kali, ñu lay remercier waat bu baax a baax a baax ci débat bi nga xam ni vraiment yaa ngi ko taal tey, di wax ci mbirum Abdou Nguer ak son excellence président Macky Sall ak suñu yaay Marème Faye Sall mu baax mi. Abdou Nguer vraiment.
Man je m'en part, man Abdou Nguer daf ma bett, te dama jàpp ni Abdou Nguer dafa yëg succès, moo tax mu commencé fuuy ne day dal ci njabootu président Macky Sall. Abdou Nguer, Amadou Sall politikul politiga. Abdou Nguer di wutal Amadou Sall ay xarit, di wutal Amadou Sall ay àndandoo. Fan la Abdou Nguer teg loolu? Abdou Nguer moom ci jëmmi boppam am na ay xarit yoo xam ni Pastef la ñu bokk. Abdou Nguer boo ne moom moo toog ne yaayam waa Pastef la, ay nijaayam waa Pastef la ñu. Pourquoi moom Abdou Nguer moom mu mën a bëgg Amadou Sall bañ a am ay xarit waa Pastef? Loolu moom lan moo ci yoonam? Abdou Nguer jikkoy seytaane la yor, ni muy doxalee jikkoy naar feq la, mooy dem dugg fekk kër jàmbur nga dugg fa di ko ruube. Abdou Nguer loolu la def, jikkoy naar feq la doxale. Waaye li may wax mooy man Baye Fall de, képp ku laal président Macky Sall dinaa dal ci sa kaw, képp ku laal suñu yaay Marème Faye Sall dinaa dal ci sa kaw. Billaahi lu ma ci góobe dinaa ko gar. Abdou Nguer, man dootuma la wàcc ba ilaa yow mi din. Te li may woo républicain yi mooy képp ku daan partager vidéo Abdou Nguer, bis ni ki tey na nga ko baax. Ku mën a désabonné ci paasam, demal nga désabonné fa, parce que Abdou Nguer du nit ku baax. Beneen bi ci des, may woo ñi nga xam ni ay homme politique lañ te nekk ci réew mi di fréquenter Abdou Nguer, nañu xam ne Abdou Nguer dafa rataxle, doonut koo xam ni ku am bàmmeelu biir la. Abdou Nguer ak Ousmane Sonko kiif kiif ñoo yem. Ku toog ak ñoom, lépp luñ la xamal danañu génn ñëw ci penc mi wax ko. Loolu mooy jikkoom. Kon yéen homme politique yi nga xam ne yéen a ngi fréquenté Abdou Nguer, xool leen bu baax a baax a baax, parce que Abdou Nguer amul kenn ku muy rus. Fi mu jaar ak Badara Gadiaga, Badara Gadiaga ñaan ko, Abdou Nguer ne du baax, moo lay xamal ni Abdou Nguer du nit. Abdou Nguer fu mu jaar ak Grand Sarr Allemagne, Grand Sarr dem ba tuddee ko studio, Grand Sarr ñaan ko, Abdou Nguer lijjantiwu ko, moo lay xamal ni Abdou Nguer du baax. Kaliphone, encore une fois ñu ngi lay jaajëfal vraiment ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy def. Merci beaucoup encore une fois.
Merci.
Jërëjëf.
Merci, jërë ngeen jëf. Balaa may jox kàddu gi Mor Sey rek, ma am lu ma leeralaat lu ndaw. Gis nga, APR parti politique la. Ñi sanc APR depuis jamonoy 2008 ba léegi ñu ngi fii di exister. Ñi nga xam ne chaque secteur boo fa demee ñu ne fii kii mooy basam, ñooñu ba léegi xam nañ ko. Man de ku xam xam ne Kaliphone Sall APR la, loolu nit dootu ko werante. Ku xool est-ce que Kaliphone am na base, da nga doon ñëw jamono ba may def politique dëgg ci APR Dalifort ak ci département de Pikine. Dama doon dajale ay jeunes, andi leen sama biir kër, ñuy réunion yem ci Macky Sall, liggéeyal président Macky Sall. Mujj bi xejatul sama kër, ci école laa ko doon yóbbu. May ñëw di jàppale ay mag, di jàppale ay ndaw ci politique. Ay nit yu feebar yu ne ma doon dem ci Marème Faye Sall ne dimbalil kii mu faju ji Maroc, dimbalil kii hôpital principal, mu koy def. Looloo nekkoon sama politique. Benn Abdou Nguer nag, yéen seen bopp wax na leen ko, waxaat na leen ko, mosul bokk APR. Donc dafa ñëwoon pour dund ci waa APR. Moo tax ay jamono mu defoon dafa ji benn clé USB, taxaw si ay kilifa daal di ne clé bi ay lomotif Ousmane Sonko si nekk, gaa jënd ko 10 millions teg ko wëndeel. Trian Abdou Nguer rek foofu la doore. Ngeen jékki-jékki jël nit kooku naan da ngeen di koy yëkkati. Jamono jooju ngeen fàtte seeni ay militants yu nekk ci département de Pikine bi, ñi nekk Wakam, ñi nekk Dakar, ñi nekk Ndar, ñi nekk Tamba. Gis nga, ñiy gëm APR gëm nañu APR, te ba yowmal xiyam dañuy continuer di gëm APR, parce que président Macky Sall mooy dee seen xol, te loolu du deñ. Boo yu bëri depuis Facebook ba tey ñu ngi toog di live di jàppale président Macky Sall, musuñu jot 2000 francs connexion, te tey la ñu gën a mën a live, tey la ñu gën a mën di partager kuy wax ci président Macky Sall si lu baax. Ñooñu dañoo dee ci président Macky Sall. Donc ngalawaay yéen responsable yi, bu ngeen gisatee benn nit taxaw, balaa ngeen di koy jox bopp, di koy yëkkati, di ko solidaire, di ko jàppale, di ko présenter ay kilifa, dem leen ngeen xool booy yi nga xamante ni ñu ngi ci naaj bi di sonn ci réseaux sociaux yi, di dee depuis ay ati at, ngeen xool kilifa bi présenté ko boo yooyu mu leen di jàppale connexion. Sama wax ji nag laa leen yàgg wax, man sama wax ji laa leen yàgg wax. Moo tax ku ma seetlu ba may nekk Sénégal, Marème Faye Sall xëy na mu ngi may dégg, jël naa ay booy ñu bari yóbbu leen ba si ñoom ne jàppaleel ñi ay influenceur lañ. Am na benn temps sax bëggoon na leen recevoir, affaire bi xat, mu am nu mu def ak ñoom jàppale leen. Yéen a ngi may seetaan. Man loolu laa nekkee woon foofu, parce que maa ngi woon sur le terrain di gis sëgam waa Ousmane Sonko yi ñoo nekkoon opposition, Doon mën a dajale xaalis, ay nit yi nekk Europe ne dajale leen, ñu jàppale influenceur sangam, jëndal ko téléphone, jàppale ne influenceur sangam, wutal ko ordinateur, jàppale ne influenceur sangam, wutal ko fu mu nekk. Waxuma la ak bi ngeen nekkee au pouvoir. Mënu leen nekk au pouvoir si lii laa leen doon yàgg wax, jàppale leen influenceurs yi, parce que jamono yi réseaux sociaux lañ tolloon. Jamono jooju bu ñu jàppale woon influenceurs yi, booy dinañ toog si réseaux sociaux yi di wane li président Macky Sall def Ndar, lu mu def Tamba, lu mu def Ziguinchor, lu mu def Dakar, lu mu def Kër Massar, mais dara. Jamono jooju ñee nga xamante ni opposition lañ nekkoon ñoo mën a jàppale seen ay influenceur, ne leen rek fen leen, liñ leen sant rek mooy dee leen fen. Bu ñu waxee TER bi, ne leen TER bi baaxul, dañ ko lebu. Bu ñu waxee BRT, ne leen BRT bi du daw, fen leen, yéen fen leen rek. Bu ñu waxee pétrole bi, ne leen pétrole bi Alioune Sall góox na ko, yéen fen leen rek. Loolu lañ leen santoon. Pape Alé Niang di si dox, ñoom moo laa Morgan di si dox, te yéen ngeen nekk au pouvoir, amoon ay seen renseignements généraux, mënuñu leen wax loolu. Benn Kaliphone da doon toog di leen ko wax, jàppale leen ñii si réseaux sociaux yi, ngeen sàggane ko, ngeen sàggane ko. Pourtant taxul booy ba tey May ma tuuti s'il te plaît rek, dinañ ñëw.
Ko loolu fekk naa ko.
Taxul ba tey daanu ngeen, mais booy yi ba léegi ñu ngi taxaw si réseaux sociaux yi di xeex. Tey nit du wax ci réseaux sociaux nga génne si Kaliphone, rawatina côté politique. Amul benn booy bu toog ne influenceur APR la ne maa dàq wax Kaliphone ci politique. Amul, amul. Loolu ku koy jéem a xalaat sax da nga dof. Ñu ngi may dégg souvent nag di nga gis jalousie, ñenn nit yoo xam ne compte 30 personnes la ñu am, naan waaye kuy Kaliphone, ay Kaliphone fu mu toj, patati pata. Mais boo laajee ñii di déglu politique, ñii di laaj bu ñuy wax tey président Macky Sall lu mu fi def, Kaliphone Sall xam nga ne def ci ginnaaw. Donc encore une fois, man je suis toujours dans l'APR. Man président Macky Sall laa gëm, Marème Faye Sall laa bëgg. Ñun ñëpp dañuy àndaat yëkkatiwaat liggéey bi, te si la ñu nekk. Mais nag si dans le respect. Ay nit mënuñu toog si réseaux sociaux di leen di xeexal. Bu ngeen bëgg jàppale, même njëgu connexion ngeen di joxe ji ay nit yoo xam ne musuñu leen xeexal, tojuñu fenn. Man moo tax bu ngeen xoolee ay temps dama jékki-jékki tegee politique bi fële, nekk samay cas, parce que munoo xeexal ay nit tamit ñu nekk au pouvoir di la fàtte, ñu nekk opposition bëgg defarwaat di la fàtte. Mag bu naanee ndox bu tàng suukar see tax. Fii mënuñu toog ne parti au pouvoir la ñu war, wala tey ñu ne dañ nekk opposition, ay ministre, ay directeurs yu enrichir wu am alal gu dul jeex, ñi leen di jàppale du ñu am sax téléphone bu baax. Loolu yàpp Yàlla la. Dama leen di koy waxaat depuis léegi nag ngeen dégg. Bu dee bëgg ngeen gañewaat, bu dee bëgg ngeen toogaat, ba tey askanu Sénégal ñu ngi gëm président Macky Sall, ba tey askanu Sénégal ñu ngi gëm APR. Mais da ngeen di toog sàggane réseaux sociaux yi ba gaa yaakaar ni tey waa APR tas nañu. Tey la APR gën a dëgër. Bu ngeen defoon sondage yi, élection bu ñëwoon suba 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 suba, bu ko APR gañewul, xaw ma koy gañe. Mais da ngeen di toog fii di sàggane ba nit ñi yaakaar ni sax APR tas na, parce que gisuñu ñan ñooy wax, gisuñu ñan ñooy conquérir, gisuñu dara, ngeen bàyyeeku. Ah, ba jour ñëw nag ñu ne élection des na une semaine wala 2 semaines, ngeen commencé naan da ngeen jël ay influenceur, wutal leen ay portable. Day nekk trop tard. Liggéey bi depuis léegi la. Booy yi engagé wu ñu ngi ci TikTok bi, ngeen gën leen renforcer, jàppale leen, xam lan moo nekkoon seen défaite daaw, loolu bañ leen dalaat année prochaine. Dañoo jëm ay élection locale 2027, ngeen def le tout fu ñu taxaw ne ay maire APR ñoo gañewaat. Liggéey bi depuis léegi la. Ñu ngi jëm élection 2029, ñu xool président Macky Sall kan lay tànn, ñu ne kii la ñuy topp, kooku toogaat président de la République du Sénégal. Bu ngeen toogee sàggane ay boy Pastef toog ci TikTok bi naan Sonko seul, Sonko seul, foo tourné TikTok bi ñoom ngay gis. Sénégalais yépp, bu dee rek dëgg la ñuy wax, ci 10 sénégalais, huit yépp weddi nañ Sonko. Mais fu mu ne nii dañuy def semblant mel ni tey la sénégalais yi gën a bëgg Sonko. Yéen seen bopp xam ngeen ne même ñi doon topp Sonko arrière na. Léegi nag si réseaux sociaux bi ngeen di toogati nag, gars yi manipuler ti, manipuler ti, manipuler ti, ba ñu yaakaar ni Sonko ëpp doole ci biir Sénégal, fekk Sonko nit ñi arrière nañu si moom ba yëwmal xiyam, ba daw nañu, faqat nañu faqet. Donc liggéey bi nag si réseaux sociaux la, maa ngi leen di koy waxaat depuis léegi. Falaayam Mor Sey, bisimilah, jëlal kàddu gi.
Kër yi doo ma baal rek, sama téléphone dafa déchargé, ngeen baal ma rek.
Nga nekk di ko chargé Fouta, am na ñoo fi fekk de. Waaw, moo lay ñëw ak kii. Nekkal di ko branché rek.
Asalaamaaleykum.
Branché ko s'il te plaît Fouta, di nga ñëw léegi.
Dama lay ñaan rek, new ma sama kër, damaa génn.
Fouta dafa am ñoo fi fekk, baal ñu tuuti rek ñiy wax tamit par respect s'il te plaît, parce que bu ma ñëwee jox la kàddu, joxuma leen, ñoom dañuy yàppaan dem leen xeeb. Mor Sey, ñëwal.
Kaliphone, na nga def? Ça va bien? Yéen ci jàmm?
Oui. Alhamdulilah, bisimilah sëñ bi.
Waaw, maa leen di sant yéen ñëpp, ñi fi toog yëpp maa leen di sant. Yow nag Kali moom dama la yàgg di suivre. Mun naa wax ni ci ñi njëkk di suivre live ak nekk ci réseaux sociaux, man ci laa bokk. Su ma la waxee nag moom di nga comprendre, parce que depuis Kayz foofu nekk Di def le messager du métro boobu, mu ngi ma fekk moom ci boobu mu ngi ma fekk ci biir réseaux sociaux yi. Kon nag donc Sénégal li fi xew yëpp avant la ñu Macky Sall yëpp sama kanam la, te je le suivais de près. Bon, man nag li may wax mooy dama la dégg sànq ngay wax lu am solo, mooy que ne war ñu doon ay ennemis, war nañ doon nag ay adversaires, mais war ñu doon ay ennemis. Te ku nekk war ngaa mën a dem ba ci biir nga seq ak ku nekk. Loolu moo tax man ma dugg sa live di la déglu, te loolu moo tax aussi tam ma demandé pour rejoindre la. Bon, Kaliphone kii nag, Abdou Nguer nag moom, man li ma mën a wax ci moom mooy que ne dama leen di fàttali toujours rek, parce que àdduna dafa gudd tàng, te suba Yàlla rek moo xam suba. Nit ku nekk xamoo suba, tey nga xam, mais suba Yàlla moo ko xam. Abdou Nguer ba muy dugg ci réseaux sociaux yi suñu kanam la, ba mu commencé la mu commencé ak la mu doon dox yëpp suñu kanam la. Abdou Nguer fen moom la njëkk a duggee, mooy que ne ñëw ne man magu Adji Sarr laa. Loolu mooy premier pas wu Abdou Nguer. Bon, Abdou Nguer nag, man li ma leen di suggérer yéen ñi nga xam ne yéen vous êtes autour, ñii di déglu yëpp, lu ma leen di suggérer rek mooy que ne sooy dox ci dara mu doon dëgg, doxal ci dëgg. Képp koo xam dafay dox ci xam loo xam ni bokkul ak dëgg, ngeen jël ko teg ko à côté, parce que ku nekk am nga droit combattre ci parti bu boo bokk, am nga droit xeexal ko. Mais ñun dañu toll foo xam ni Sénégal dafa am benn avancée démocratique boo xam ni war nañu dépasser yenn yi ñu daan def, di accuser nit, di jël ay nit di leen fay, di leen influencer, ñuy mën a def loo xam ni warul, du lu jaadu, parce que loolu ci boppam bokkul ci loo xam ni dafa baax. Comme nag ñun xamuñu suba, suñu combat dafa war a noble. Man Ablaye Wade laa mus a nekk, mais àdduna mooy dox ba man ma ànd ak Ousmane Sonko, parce que lan, principe yi mu doon doxal moom laa gëm. Mais ça veut pas dire que ne dama war a jël nit di teg ci kawam loo xam du dëgg. Kuy jullit nag bëgg sa suba, su ëllëgee nga mën a taxaw jàkkaarloog doomu aadama yëpp avec la tête haute. Sooy wax ci nit, waxal li nga xam ne dëgg la. Sooy combattre nit, combattre ko ci ay idée, mais pas ci ay sos. Loolu ñun war nañ dépasser loolu. Sénégal nag, c'est un pays démocratique. Man, j'ai fait 13 pays africains. Duma xale, j'ai 68 ans. Dox naa ci réew yu bari. Sénégal li ñu Yàlla may, dañu war ko sauvegarder. Mooy xam nga lan, Yàlla may nañu tey, Yàlla may nañu xel, Yàlla may nañu, parce que dañu judd ñun ñëpp fekk fi suñu kilifa yi nekkoon ay démocrate. Kon nag suñuy xeex, nañu doon nañ xeex ci démocratie, mais pas di sosol doomu aadama. Sosol doomu aadama baaxul. Fouta Tampi mu ngi noonu dugg si léegi, bi muy dugg si ci la ma fekk. Mais Fouta Tampi am na lu mu daan wax, am na lu mu daan def, mais dem na ba toog di rëccu. Rëccu boobu man dama koy pardonner, parce que peut-être li ñuy wax influenceur, dama bëgg moo influenceur ñu sànni ko fële. Xam nga lan, éveilleur de conscience ngeen di jël remplacer ko moo influenceur, parce que influenceur, il peut tout dire, il peut manigancer, il peut manipuler, il peut tout faire. Mais éveilleur de conscience, kooku day ñëw ak xel mu raf, mu set, ak xel mu sell sell, wax ko, jéem a convaincre nit ki, parce que ci diine waxuñu nga ñëw fenn nit ki pour mun ko attirer ci sa diine. Loolu Yàlla waxuñu ko. Sooy fexee pour attirer nit wala ngay xeex nit, na nga koy xeex ci dëgg. Da nga utiliser les armes conventionnelles pour mun a xeex nit ki. Ngeen baal ma ne sama baat bi dafa xaw, dama xaw a soj. Loolu moo baax pour ëllëg, parce que su ëllëgee da nga mën a am la tête haute, doo def ay conneries wala nga def ay erreurs yoo xam ne suba da lay rattraper. Mooy Abdou Nguer bi tey, parce que li mu doon def yëpp, c'était juste pour de l'argent. Def ko pour def Yàlla tax, def ko pour sama Sénégal, def ko pour peut-être ki mu àndaloon di xeexal, di ko xeexal. Soo ànd ak nit di ko xeexal, da ngay xeex xeex boo xam dafa noble, parce que noblesse moo lay may lu nekk pour su ëllëgee nga mun a taxaw ne: ah, comme man j'étais un combattant pour quelqu'un wala pour un parti, alors dama doon combattre avec une noblesse, mais pas ak benn violence wala benn argument boo xam ne da ngay taxaw di sosal nit. Loolu baaxul. Ki génn léegi nag doon tudd Ousmane Sonko, wax na ba wax ba àggal, mais dafa fàtte ne Ousmane Sonko, il a été accusé. Accusation boobu ñëpp xam nañ nu mu demee ak à la fin nu mu mujjee.
Kon donc évitons ñuy wax ci yu mel noonu. Ku nekk nag sa parti am nga droit défendre sa leader, parce que c'est ça la démocratie. Dañ fi fekk démocratie, ñu juddu ñu ñëpp fekk fi démocratie. Ku nekk fi nga far, yaa fa am droit far, faral fu la neex, parce que c'est votre droit. Mais nag na farine bi rafet, na farine bi rafet. Man foofu laay waxee. Yéen ñi toog fii yëpp, fi ma jaar jaaru leen fa. Li ma ci xam ci Sénégal xamu leen ko. Peut-être am na ñenn ñoo xam ne ils le font uniquement pour leur poche. Moi, je le fais pas pour ma poche, je le fais pour le Sénégal. Yaa ngi dégg, Omar Blondin Diop moo tax ñu dàq ma école anniversaire am, ma ñëw topp Cheikh Anta Diop di ko sànnil ay flyers, ñu ñuy yóbbu camp Mangin à Dakar. Omar Blondin kii, Cheikh Anta Diop nelaw, ñu topp Ablaye Wade. Ablaye Wade nekk fi ak Macky Sall. Moi, je disais avant que ne Macky Sall, c'est le futur président du Sénégal, parce que je le voyais. Il est devenu président du Sénégal, mais ci ban condition il a gouverné, avec comment? Nous tous, c'est devant nous. Baax na Kali, li nga wax moo tax ma dugg si, parce que da nga wax waxu nit, da nga wax waxu nit. Voilà, man loolu moom ma dugal ci yow. Te dama daan déglu bu njëkk, dama daan déglu sa live boo mus a def, dama doon suivre A jusqu'à Z, fi nga jaar yëpp dama ko xam.
Kontaan nañ, dinañ si ñëwaat incha Allah. Merci. Cheikh Macky, bisimilah, jëlal kàddu gi. Jërëjëf Mor Seye, kontaan nañ père, merci.
Allez, merci.
Allez Cheikh, bisimilah.
Salut à toi Kali, siyaar naa la.
Kàddu gi na gën a jóg. Aha, bisimilah, aha.
Gaynde, ñu ngi lay siyaar. Kali, siyaar naa la, yaa gaynde yëpp maa ngi di siyaar ah.
Ñu ngi dolli siyaar, bisimilah.
Ñi fi nekk ñëpp quoi. Man li waral ma yëg ci live bi mooy le cas Abdou Nguer quoi, parce que da nga wax sànq lu am solo Kali. Gis nga ñun bi ñuy bëgg Macky, bi ñuy bëgg le président Macky Sall, man Parcelles laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo. J'ai 38 ans. Kon fekkee naa jamonoy Ablaye Wade, fekkee naa jamonoy, am na lu ma fekkee jamonoy Abdou Diouf, am na lu ma fekkee ci jamonoy kii quoi, am na lu ma fekkee jamonoy Ablaye Wade, am na lu ma fekkee jamonoy Macky Sall, fii la ma fekk. Macky Sall, le président Macky Sall, man bi ma ko commencé topp boobu nekkagul sax premier ministre. Bi ma ko commencé topp, il était juste un ministre, nekkagul premier ministre, nekkagul président assemblée nationale. Mais da nga wax sànq lu am solo Kali, dafa am ñoo xamante ne ñu ngi rey seen bopp ci temps bi fii nii ndax le président Macky Sall. Tey ñun bu ñu toogee en tant que jeune, nit toog fële muy booy boobu, booy tailleur boobu toog ni Macky Sall, ni le président Macky Sall da koo may plus de 7000 euros, ni Amadou Sall da koo may plus de 3 millions, ñun dañuy am lu ñu metti quoi. Ñun ñi nga xamante ne on a toujours défendu le projet du président Macky Sall, ñun ñi nga xamante ne on a toujours défendu le président Macky Sall ak njabootam, dañuy am lu ñu metti quoi. Li nga wax rek, nit lu muy yëngu lu ne wala lu koy yëkkati lu ne, ñun ay magum jëmm lañu. J'ai 38 ans, kon duma xale, magum jëmm la. On est responsable, dañoo yor kër, am ay yaay, am ay papa, nekk ci temps bi nag di xoslu. Dëgg la, amaguñu de, mais ñeewuñu kenn, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mais bu ñu toppee le président Macky Sall depuis lors, man musuma teg bët le président Macky Sall, musuma teg bët Tata Marème Faye Sall, musuma teg bët Amadou Sall. Mais teewul ba tey, barki Seydina Mouhamed, fi ma président Macky Sall tolloon ba tey fa la ma toll, ndax dama gëm ne moom moo mën a defar Sénégal, ndax dama gis li mu def ci réew mi, ndax fii la ma fekk, fii la ñu fekk, Sénégal la ñu fekk. Kali, man yàgg naa la suivre de, xam naa peut-être dama musul yéeg sa live nii rek quoi, musuma taal sama vidéo, mais yàgg naa la suivre te yàgg naa yéeg aussi say live quoi. Barul lu ma yëg na, parfois damay ñëw di tapoter wala may repartager live bi quoi. Mais yow góor Yàlla nga, dama la koy wax nga dégg ko, te da nga am conviction, yow da nga am gëm-gëm. Damay dégg nag parfois gars yi di la critiquer ci ay live nii, di wax say xam nga, di la xam nga, di la waxal ay wax yu garaaw, ay wax yu ñaaw. Damay bëgg sax yéeg pour défendre la, mais damay xam ne du ko jar. Damay xam ne loolu ñuy wax ci yow, man gëm naa ne man ci sama conviction, man gëm naa ne loolu nekkul ci yow. Barki Seydina Limaamu, gëm naa ne loolu nekkul ci yow. Min komi Haalpulaar hono ma ni, min jeeyami ko Fuuta jeeyami. Komi Haalpulaar et de père et de mère, tukulóor laa ci père et de mère.
Machallah, ka moƴƴo, a jaaraama, yo Allah waɗane jam Cheikh. A weltanaama. A jaaraama, men nanondir so Allah jaɓi, inchallah.
Ok, inchallah.
Merci mon frère. Allez, Fatima Ndiaye Fota Weli, bisimilla.
Kalidou Babali sama góor, ci loone maa ngi lay nuyu di la ziar.
Sant borom bi, bisimilah, naka sa tam xarit? Aha.
Ça va, alhamdulilah.
Tam xarit bu neex, di la nuyu, di la ziyaar Sàll ngaa di nuyu ñu fi nekk ñëpp. Boo seetloo, man politique dama ko teg nee, bugguma cee wax, mais tey fale ma wax ci, parce que nag Abdou Nguer nag, lu ko waay wax tooñ ko. Abdou Nguer, lu ko waay wax tooñ ko. Abdou Nguer si Adji Sarr la ñëw boo ko saas, xaw ma ko saas si François Hélène Gaye. Waa APR yi fi yàgg rey seen bopp, ñi ñu tëj leen fi, benn ci man, ñi ñu tëj leen fi, ñi ñu saagal leen fi, ñi ñu traité leen de caga, yow nga damm fi, ñu sonn ci lool. Dañu feeñ ne ñukku ñi sonnoon ci APR, jël koo xamante ne mosul bokk APR, mosul sonn APR, ñu téye ko teg ko ci kaw, jël ko teg ko ci kaw, kilifa yi di wax ak moom, jël ko teg ko ci kaw, baatare ko ci kaw. Kon kooku lu mu leen def tey rek, c'est bien fait. Xam nga ndax lan? Ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk borom mu ne fa nongu di toog. Sagam ñoom ñoo fàtte ñi nga xamante ne ñoo leen fal, ñoo fàtte ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak ñoom démb ba muy metti, ñoo fàtte ñi ànd ak ñoom depuis 2008, ñoo fàtte ñi doon rey seen bopp ndax depuis 2008. Ku ñëw barki démb moo njaay di jaay làmmiñ gu neex, ñu jël ko di jël ay kilifa di ko présenté, ñu koy joxal ay teraanga ba mu mën a toog tey di wax lii ma ba premier dame wala di wax lii président Macky Sall, ñoo ko may. Amuñu dara lu ñuy wax. Bu ñuy jooy nañu jooy seen bopp, bu ñuy wax nañu wax seen bopp, ndax ñoom ñoo bàyyi ñi nga xamante ne ñoo sonnoon ci moom démb ak barki démb. Lii mooy problème APR. APR lii mooy problème APR. Mënul nitam, APR mënul nitam, APR fonkul nitam, APR jàppalewul nitam. APR xam nga fan lay soxlaa nitam? Li suñuy leader, xam nga fan la ñuy soxlaa seeni nit? Mooy bu ñu amee soxla mbaa ñu war a dem fenn, foofu la ñuy fàttali ko seeni nit. Waaye bu leneen amee, dañuy jël ay jàmbur teg ko fa. Waa Pastef nag, lu leen wax waa wax tooñ leen. Ba ñu ànd ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko daa xam ne ñii ñun la ñu àndal. Ba ñu toogee, ñun dañoo ñu toog muy dox, jeex na ci réew mi. Waaye ñoom dañoo tëdd di jaaxaan muy dox. Ñoom ñëpp ubbi nañ télé, ñoom ñëpp yor nañ ay matériel, ñoom ñëpp nekk nañ si bonne condition. Ma ne mag bu demee bay naan bu dox bu tàng suukar saa tax. Kon yéen xamul leen ni seen nitu démb, xamul leen ñi sonnoon ci yéen démb, xamul leen ñi doon rey seen bopp démb. Kaliphone Sall mi tànk ma dammoon, man Awa Ñaa moo ma jële woon ba Wakaam, yóbbu ma ba Dalifort. Boobu kenn lii wagu ko, mu wutal ma Cité Soleil appartement, ma nekk fax moom di dimbalante, di reyante ndax moom. Tëj nañ ma fi kaso ndax président Macky Sall. Ñu nekk sonn fi, am na ñoo xam te dañoo ñëw fekk ñu fi, waaye xamu leen ñi nga xam te ñoo sonn ci yéen. Abdou Nguer, li mu leen def ni c'est très bien. Félicitations Abdou Nguer. Lii laa bëggoon wax Kaliphone Sall. Merci.
Waaw, wax nga sa xalaat, jërëjëf. Allez Tom, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, Fouta Weli wax na xalaatam. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Gaynde Macky, di nuyu Ceddo Macky ak ku nekk ci panel bi, di nuyu son excellence président Macky Sall ak soxnaam ak ay doomam ak bépp républicain. Kaliphone, man dama am benn naqar, mais tamit du naqar, parce que man kenn musuma gis ma dagg vidéo Abdou Nguer di ko partager wala ma di ko dugalaat, parce que man jàppewu ma ko ko bokk ci parti bi, parce que nee na amul carte membre APR, bokkul APR. Beneen bi mooy man naqar gi mooy Abdou Nguer tame sankal la, ndax su demee ba toog président Macky Sall mu defal ko tranga, mais bari na fii ñu fi Macky Sall defal tranga te génnuñu di ko wax, génnuñu di ko wax. Macky Sall ñi mu defal tranga bari na ci Sénégal trop sax, trop. Mais Abdou Nguer bu dee xale ñëw ci game bi, républicain yi jàppale ko ba àddina xaw xam ko, te du xam-xam, du am njàng, du dara. May wax Kaliphone, dinaa la am lu ma la seereel. APR, ma ne kii di Bah Diakhaté, kii di yow Kaliphone Sall, les seules personnes laa gis yu jël seen alal ci seen poos di ko séddale républicain yi ngir ñu dimbaliku. Ñun toog nañu siège APR ba 2 heures du matin di xaar Farba, Farba ñëwul. Yow ci sa bopp nga génn lu mat presque million, daal ni gars yi jël leen ku nekk 5000 5000 wala ku nekk 10 000 10 000. Maa nga fa woon toog. Barke Xaadim Rasul, billahi wallahi wa taalaahi, du ma ko fàtte mukk. Saa yi ma yëg ci live bi dinaa ko wax, parce que day lu baax. Bah Diakhaté da nga koy woo téléphone nii nii ma wax yow ni jot ko, nga am soxla 20 000 ba 30 000, nga woo ko muy kat jox la ko. Ñun dañoo bëgg Macky Sall te Yàlla tax. Mbaa xam nga ni man mii di wax ak yow, Tom 221 Thiès gii, sama atelier bi jàkkaarloo kër ñoom Birame Souleye Diop fii ci taaxi kaw, waa Pastef fi ñoo ko taal mu tàkk ba jeex tàkk depuis 2 ans, 3 ans liggéeyu ma. Barke Xaadim Rasul, liggéeyu ma. Ma jóge fi dem Guinée Bissau, def fa 11 mois, ñibbisi. Amul benn responsable APR boo xam ni jéem naa xool te amul ci ku ma demut. Woo naa ku ne, mën naa tudd ay tur, mais du ma tudd ay tur parce que raison de garder secret la ci man.
Loolu lépp mu dund ko ci biir APR. Kon su ma toogee gis ku mel ni Abdou Nguer, man sama doom judd ci koor gële ñu weesu, dugg na nii un an et quelque. Barke sëñ Bamba Mbàkke di jigéen, man de su doon góor Macky Sall laa koy tudde, waaye Marième Faye Sall jikkoom daf maa doy, ndax ni mu taxawoo président Macky Sall, ni mu ko jàpp, ni mu jàppale Alliance pour la République, doon un militant, bokk ci membre fondateur yi muy Marième Faye Sall. Ku gis ay photo di nga ko gis état en campagne 2012 mu ànd ak Birame Faye bu Fatick. Maa ngi koy nuyu de passage, monsieur le ministre Birame Faye, Yàlla na ko Yàlla jox meeru Fatick. Xam nga loolu ñun coono googu ñu daj ko, jël suñu deret tudde ko, kon ñun mënuñoo bàyyi APR. Kon su Abdou Nguer taxawee te ñiy def loolu mooy kilifa yi nekk ci parti bi, ñoo jël Abdou Nguer di ko présenté ay nit, di ko jël ay nit, di ko wutal, di bàyyi ñi leen di sonal. Mooy li nga wax Kaliphone Sall, ñi nga xam ne ñoo leen di sonal ci naaj bi. Ñun nag ñoo torox, ñun ñoo torox, ñun ñoo tekkiwul dara biir APR. Waaye APR dara teewuma fa ku dul président Macky Sall. Te billaahi bu Macky Sall bàyyi woon APR, man ma seet sama taxawaay. Macky Sall la tax mënuma ba APR, te bu ne woon topp leen diw, diw moom laay topp jàppale ko. Kon nañu seetaat suñu bopp bu baax. Te kaa Abdou Nguer bii, Abdou Nguer mais Sarr la njëkk a wor. Abdou Nguer bi muy tàmbale VIP People, man ak moom ñoo fa daan toog di def émission ak Zeyna, Bonsoir Sénégal, wala gars yi dañ ko fàtte. Diaspora News ba ma fay ñëw ci Sarr Sénégal de l'Allemagne, maa ngi koy nuyu de passage di ko ñaanal Yàlla na yokk ba jël studio tudde ko ki nga xam ne muy Abdou Nguer. Abdou Nguer daan fanaan ci magasin bi def ay bagages, fa la daan fanaan. Bu xëyee, bu ma xëyee 6 heures du matin ñëw, suñu ñëwee ñu toog plateau lundi bi, toog su journal bi jeexee ñu def chronique bi. Man yàgg naa taxaw ni leen kii dafa am lu muy jekkas ndiku, te bis bu jekkoo, maanaam liñ naan ku yor sam kuy ba mu màgg, su màggee balaa mbëkk kenn yow lay njëkk a dañ. Ma ne kii bis bu wëlbatikoo ci kaw APR lay dal. Xoolal président Macky Sall mii kilifa di kilifa àdduna bi sax laay wax, nekk un homme d'état, recevoir la, yëkkati ay teraanga defal la. Kooku bu fa gisoon dara sax wala mu gis fa loo xam ni rafetul sax, war naa suturaal président Macky Sall. Su gisoon ab benn apéris def loo xam ne rafetul sax, war na ko suturaal ngir njabootu président Macky Sall. Mais Abdou Nguer du nit ku baax. Abdou Nguer baadoola la, te baadoola xamul yeelaa, dañ koy joow muy njoowaanu. Ab baadoola tigi mooy Abdou Nguer. Man nag am naa ci naqar, moo tax def naa ci ay vidéo, wax naa ci li ma ci xam. Maa nag damay gàttal parce que ñi nekk ci ligne bi bari na.
D'accord. Jërëjëf frère.
Kali, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Kontaan naa, Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
di sant gaa yëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Allez, Thierno Macky, ñëwal, bismillah.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu di nuyu sama frère Gaynde, kooku nga xam ne macha Allah sama xarit bu baax la, maa ngi ko nuyu bu baax a baax.
Bismillah.
Mooy koo xamante ne dafay sonn ci affaire képp ku ñu woo ci yoon mu dem taxaw la, def assistance, wan nit ñi li fa xew. Kooku na ko ciy remercier, moom tamit ku góorgóorlu ci parti bi la.
Est-ce que mën nga sa baat bi dégguñu la de, bu dee da nga yor micro wala écouteur.
Maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu bu baax Codé.
Man tey bi affaire bi xewee dama am lu ma metti trop, mais malgré que li may metti yëpp, yéen a may dégg, malgré que li may metti yëpp, maa ngi doon a jéem a defar parce que Abdou Nguer dafa juum ci lu bari, dafa juum ci lu bari.
Waaw, bismillah.
Waaw, ma ne Abdou Nguer dafa juum ci lu bari parce que gis nga nit bu demee ba nga xamante ne tey am na fu mu la teg, yow yaa ko waxal sa bopp, mu wóola ci këram teral la, yaa ko waxal sa bopp, nga ñëw ba nga kii tey jii nii boo déggee ci moom dara, comme yow nee nga da ngay poser question, boo déggee ci moom dara, li jekk mooy nga xool ni nga koy jotee ba laaj ko ko ba moom ba mu jox la affaire. Mais waroo génn rek naan non, maa ngi ruumandaat lii, wax nañ ma lii nii, comme woote nañu, ah bàyyi nañu de, kii wuguñu recours, ñoom recours dugaluñu recours, kee it waxul lii rek nga ne xëy na ñoom dañuy dil. Loolu du woon cëru Abdou Nguer, te waa parti APR dañoo sonn ci Abdou Nguer. Abdou Nguer bu tëddee ci kaso dañ ko fi xeexal, di ko waxal guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Bi ko Macky Sall dalalee, ñu bëree ci kontaan, ñu bari dañ ci kontaan, di ko rafetlu, di ko défendre, di ko taxaw, di ko jàppale. Nasares rek loolu waroon na xool lii muy def ba nga xamante ne tey bu déggee dara na taxaw mu xool nan la koy communiquer ak yenn yoo xamante ne nii yow comme moom nee na nitu sutura la.
Dal na ci Ousmane Sonko ci lu bari. Kon nit sutura, chaque instant da nga war a wone bon exemple. Abdou Nguer dafa juum ci lu bari, war nañ ko poser, mais Abdou Nguer dafa ñëwaat di yokk ci xar mi karaw, te loolu moom waru ko. Gis nga, nit soo juumee, buñ lay nit di dimbali di la wax ne da ngaa juum, da ngay nangu. Moom dafa juum, juum na ba fi juum yam, parce que man nit mënumaa defal teraanga, ma waxoon ko lu baax démb, tey ma wëlbatee ko di ko xas. Man duma nit kooku, duma genre boobu. Même su duma xas nit koo xamante ne dafa am lu ma mës a defal, duma ko xas. Léegi nag juum na, dellu ginnaaw. Gis nga yii muy communiquer nii, boppam la yàqal. Chaque jour nga génn laay fal la, buñ la woowee nga génne, buñ ko woowee ci débat yi war na ko mën a daw. Fal keneen. Macky Sall bari puus mu dem ñàkk puus. Macky Sall li tukulóor yi di wax a ko dal. So ladde anda ɓi moƴƴo, yo ɓi moƴƴo andu hoore mum. Bo Allah xamul doom ku baax, na doom ku wax baax xam boppam. Macky Sall dafa yaatu rek, ku ñëw mu dalal, daa baax. Te gis na ne doomu aadama ku mën a composé ak nit ñëpp la, day dindi dayo ji, dindi marta ba dindi lépp. Yow bii moƴƴo ànd te lépp ñëw ba maase ak yow, tolloog yow, xejal la ci boppam. Boppam da nga ko delloo cër.
Bëgg nañ la déglu, mais sa réseau bi day daw.
yow nee nga Macky Sall nga bëgg.
Oh là là, Ceddo, allo.
Moom nga chaque jour damay ko wane na ko jëfe la naan ay ñoomati.
Ceddo, di ñu baal, bëgg nañ la déglu, mais sa réseau bi day daw de trop. Sa réseau bi day daw, dafa bëri ay bëri xaj xaw ma yuy jooy foofu, nga baal ñu. Ah, bëgg nañ la déglu, mais sa réseau bi day daw lu métti. Ah, beneen yoon incha Allah. Ale Kaani, ubbi sa micro, ñu ngi lay nuyu. Ah. Kaani, bu dee yaa ngi ñuy dégg, ubbi sa micro, Kaani kër. Ale Kia, ubbi sa micro. Wala la dem naa lay wàcce waat, bisimilah.
Oui,
Ah, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum tonton Kali. Maa ngi di leen ziar.
Ale bisimilah, ñu ngi lay nuyu. Ah.
C'est juste que parce que man ni ma comprendre si débat bi après Abdou Nguer lu mu wax démb, ça veut dire qu'il y a des personnes yoo xamante ne du ñu ànd ak Macky Sall parce que par intérêt ou par voyement, parce que su dee su nit wàccee naan waaw parce que ñun nekkoon nañ fii, def nañu lii, def nañu, il y a beaucoup de personnes, bari nañu ñuy def te Yàlla tax. Man exemple tonton Kali, su ma c'est la première fois ma yéeg si sa panel, te chaque jour maa ngi nii di tapoter. Donc su ma la toppee parce que ngir Macky Sall laa la toppee woon, et j'ai eu la chance aujourd'hui tey ma wax ma mën a wax apporter sama kaddu tuuti, mais il ne faut pas que ñi di ko gisee, parce que booy ànd ak nit, àndal ak nit te Yàlla tax. Bul ànd ak nit parce que dama bëgg suba mu gis ma wala pour mu xàmmee ma. En fait soo xoolee les gens duñu bëgg ñu xàmmee la. Macky Sall mënul xàmmee ñëpp, te nit da ngay ànd, ñun du ñuy ànd ak Macky Sall, te pourtant Macky xamuñu sax te duñu mus a xam. En fait on s'est battu en fait pour lui. Musuñu taxaw sax ci réseaux sociaux di wax lii, di wax lii, et ba léegi aussi changé wul parce que xaaruñu dara. Mais Abdou Nguer, c'est-à-dire que moom vrai visage am la wone en fait de compte. Moom intérêt bañoo ko sax ba wax bokkul ci benn parti. Ça veut dire que moom intérêt am lay topp. Comme que moom intérêt am la topp, man je le